Nuyu naa leen. Ñëpp a jàpp ci combat bi, billaay, ñëpp a jàpp ci combat bi. Ba pare Yàlla seetaanuñu benn yoon. Maam Yàlla ji seetaanuñu benn yoon. Ndekete li ñu doon souffrir yëpp, Yàlla xamoon na fa ñuy mujje. Ci ndam la ñuy mujje. Ma dellusiwaat si ñi nga xam ne ñoo ñàkk seen bakkan. Ndonte xeex, kuy xeex, xeex risque la, xeex metti na, xeex risque la. Ndax ki ngay jàmmarloo moo yor gànnaay yépp. Yow xëy na sa làmmiñ nga yor, xëy na say tànk nga yor di dox di ko ñaxtu, yor sa làmmiñ. Waaye ñoom ay gànnaay lañ yor, ka ngay xeexal gànnaay la yor. Mu metti lool. Ñooñu xeex ba seen bakkan rot. Buñ sañoon tey dañ koy fekkee, parce que kuy xeex ndam nga bëgg, te bëgg nga bu ndam li ñëwee nga fekkee ko. Incha Allah naa la xaar bu ndam li ñëwee nga fekkee ko. Waaye tey ñoom fekkewuñu. Waaye ma am njort bu rafet rek, comme li ñuy wax ci diine, ma am njort bu rafet li ñuy wax ci diine, li ñuy wax ci Bible. Tey xëy na fa la ñu nekk tàlli nañu, ndax tey mission bi bu fekkoon ñun accomplir ñu ko, gëwma ñoom dinañ tàlli ñaret. Angèle, nuyu naa la depuis Hollande. Gëwma ne ñoom dinañ doon tàlli. Tey gëm naa ne am naa njort mu rafet ne dinañ tàlli. Tàlli nañ fa ñu nekk ñaret, ndax xam ne lañ doon xeex, lañ doon xeex newul furaas ci ngelaw li. Lañ doon xeex tey am nañ ko. Lañ doon jàmmaarloo tey am nañ ko. Lañ doon wax ba am nu ñu jéppi, am nu ñu contre, tey am nañ ci ndam. Gain de cause baa ngi nii. Vénus, nuyu naa la, my sister, nuyu naa la lu bëre sister, nuyu naa la. Tey loolu yëpp àntu na. Kon nag mënuma tàmbali sama live bi nga xam ne mooy sama premier live depuis suñu victoire bi, depuis ndam li, depuis trophée bi, te duma rendre hommage ñii. Ñoom rek ñoo jara rendre hommage en premier. Ñépp nag, bàyyiwuma kenn. Déggoo leen tey nee naa duma lim tur de, bàyyiwuma kenn, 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 kenn. Ku live wul seetaan nga, ku seetaanul yaa ngi partagé, ku partagé wul yaa ngi like. Dafa neex ci xol, dafa neex ci xol. Kon fii laay pare ak hommage yi. Di leen ñaanal suñu way dawlu yi, ñi nga xam ne ñoo ci dem. Di leen ñaanal ci barke weeru koor gi. Di leen ñaanal ci barke weeru kooru chrétien, weeru kooru musulman. Chrétien yi pare nañ démb ba àjjuma. Di ñaanal ñëpp jàmm. Sama deuxième paragraphe nag mooy le président Ousmane Sonko. Ma ñëw ci le président Ousmane Sonko. Gàcce ngalaama, gàcce ngalaama. Ousmane Sonko daf ñu wane ne, le président Ousmane Sonko daf ñu wane ne moom dafa bëgg Sénégal, te muy dëgg ci moom, te mu gëmloo ñu ko. Ñëw taal xel yi, yee Sénégalais yi, nit ñi ànd ak moom ci bëgg-bëggam, nit ñi ànd ak moom ci bëgg-bëgg gi nga xam ne bu ma nee bëgg-bëggam nag, bëgg-bëggam boobu daa fekk mu doon bëgg-bëgg askan bi tamit, méngoog lu ñu bëgg. Ñu daw topp ca ànd ak moom, di ko dooleel ca loolu nga xam ne moom la bëgg, te ñun itam moom la ñu bëgg, waaye moom mu fësal ko, jiite ko, wane ko, ñu topp ànd ak moom. The Rock, The Rock, yow maa ngi ñëw, may ma rek. Adama Sarr depuis Facebook, Fatou Darmanko, nuyu naa leen sama gars yaa ngi di Kevin may sa mon frère, nuyu naa la Kevin. Kevin, maa ngi ñëw Paris, dinaa la woo. Ma ne ko maa ngi ñëw Paris, dinaa la woo. Après nga Messenger, Messenger nga jox ma sa numéro, danga ma joxoon sa numéro Paris la dernière fois, je l'ai perdu. Redonne-moi ton numéro sur Messenger. Maa ngi ñëw Paris fan yi, dinaa la woo. Président Ousmane Sonko xeex guddi, xeex bëccëg. Xam nga dafa bëri ñuy woote xeex. Xam nga xeex ak xeex dafa am, parce que am na ñoo xam ne dañuy woote xeex ba pare taxaw ca ginnaaw ne dem leen xeexi. Waaye président Ousmane Sonko, ba ñu nee cëpp na lay ba jonn Yàlla tey jii, lépp lu ñuy def daf ñu si jiitu. Lépp lu muy def daf ñu si jiitu. Def ñu njabootu kanaara. Ma ne ko ñun ñoo doon kanaara yi. Xam nga ñu ne njabootu kanaara da ngay jiital topp seen ginnaaw.
Waaye moom day jiitu, ñu topp seen ginnaaw. Daf ñu protéger ñun ñëpp. Loolu la Olof Njaay di naan, balaa nga naan naam nga ne fa. Te le président Ousmane Sonko dafa nekk de. On a gagné, billaay on a gagné. Waaye mënumaa ñàkk bañ a wax lii, mon frère Napel, nuyu naa la, nuyu naa la Martial Napel, Jibi Diouf. Maa tax ma nuyoo ne damay nuyoo rek. Juma jumaare, nuyu naa leen. Balaa nga naan naam danga fay ne. Président Ousmane Sonko na daf faa ne, daf ñu faa jiitu lu yàgg. Keneen ak keneen doo comprendre, keneen ak keneen gën a comprendre. Nga woo sa morom, sa morom, sa morom woo sa morom, sa keneen woo sa keneen, ba ñu dajaloo ne nii, mu ibbi xel yi, ñu ànd ceeg projet bi. Projet bi diis lool te waroon oyof, ndax projet bi dara jibu, dara jibu ko lu dul baax. Kaay leen baax, fonkal sa réew, fonkal sa askan, respecter sa réew, ñu mën laa respecter. Xam nga loolu war naa mën a oyof. Xam nga loolu dara lu naqari li ma leen limal nii yëpp, dara lu naqari nekku si. Moomalal sa bopp, jógalal sa bopp, defalal sa bopp, tàllal loxo na jeex, ger na jeex. Loolu ana lu si naqari? Xam ngeen loolu diisul woon, projet boobu xam ngeen diisul woon. Waaye dafa fekk ne kañu jàkkaarloo woon, ñañu jàkkaarloo woon, ñooñu bëgguñu woon loolu. Bu ñu sañoon ñun dañuy des ci lëndëm, dañuy des ci lëndëm, lëndëmal xelu sénégalais yi, muur xelu sénégalais yi, nëbb leen lépp. Bu sénégalais bi yeewu, ndax bu yeewoo duñu jig. Ñun nañu continuer di nërëx ñoom baleen foofu ñuy dee ak xiif ak mar. Président Ousmane Sonko jóg ak ñamu àndal jëmmal projet bi. Au début lan la ñu doon wax? Parti réseaux sociaux, parti réseaux sociaux, parti réseaux sociaux. Ñu dem ba Yàlla, réseaux sociaux yooyu amuñu télé, amuñu fuñ ko jooyee. Site internet yi fa la ñu nekkoon, nekk ci réseaux sociaux yi, xale yi jàpp si, ñëpp jàpp si. Président Ousmane Sonko sax si live am lay toog, fa lay waxee soxlaam, ndax boobu tëjal nañu buntu yu bari, tëjal nañu ko. Du ma ne buntu yëpp nag, duma fi ne di lim, waaye boobu fekk buntu yu bari tëjal nañu ko. Ñu ànd ak Yàlla subhanahu wa taala, ànd ak ñi nga xam ne ñoom lañu taal seen xel yi, ànd ak le peuple sénégalais, ñi nga xam ne ànd gëm nañu projet bi te xam ne lii buñ ci jubloo, buñ ci taxawee temb dina antu. Muy dem temp temp mooma de, muy dem temp temp, di dem temp temp, di dem temp temp, nit ñi di ko fekk si. Lu muy gën a dem, lu muy gën a avancé, nit ñi di ko si fekk si. Looloo jur suñu ndam lii tey. Ousmane Diédhiou, maa ngi lay nuyu. Momo baal leen ma, je m'excuse, baal leen ma. Mbayang Dramé, my sister, sister, nuyu naa la Mbayang. Mbayang, nuyu naa la lu bëri. Baal leen ma, je m'étais tellement forgé depuis dimanche. Laay bëgguma woon rongo ñi tuuru di. Maman Lucie, nuyu naa la. Maman ma chérie, nuyu naa la lu bëri. Maa ngi forgé wu depuis dimanche ci victoire bi. Maa ngi jàng sama bopp, man xol bi dafa gaaw, man moom rongo ñi dafa gaaw. Maa ngi naan du ma jooy, du ma jooy, waaye am na yenn yoo xam ne souvenir yu bëri day dellu si waat. Maa ngi jéggalu, maa ngi jéggalu, ngeen baal ma lu bëri, baal leen ma, maa ngi jéggalu lu wér. Ñu topp ko ba tey moo ñu jox ndam lii nga xam ne moom la ñu am. Ndam lii tey Yàlla may ñu ko, waaye ñu jël ndam li yëpp boole ko ne kaa leen Sénégal dañuy liggéey, kaa leen ñu ànd booloo doon benn. Ñu nekk ci page bëgg a tourner andi Sénégal bu bees, andi Sénégal boo xam ne nootaange dootu fi am, andi Sénégal boo xam ne wax sa xalaat du tax nga caabi féete la ginnaaw. Wax sa xalaat ak boole ko ci yar ak teggin, wala wax sa dëgg Sénégal dañoo demoon ba nga xam ne dëgg dëgg boo ko fa waxee njaaxum la. Dëgg soo ko waxee njaaxum la. Moomoo nuyu naa la lu bëri. Abdoulaye Correa Kora, nuyu naa la. Dëgg soo ko fa wax dëgg sax, nit ñi ñemeetuñ ko wax. Waaye mu am ñoo xam ne takk seen fit rek, dee fekk na leen si, laago fekk na leen si, kaso fekk na leen si, ñu continuer rek di wax seen dëgg. Abdelkader, merci Abdel. Ñu koy xeex tey, ndam la ñu jël boole ci ñëpp, ku àndoon ak ñun, ku àndutoon ak ñun. Waaye noonu nañ leen jóg rek takku defar Sénégal. Nañu takku defar Sénégal, nañu mànkoo ñu defar Sénégal. Tey dañoo woote amuñu xàjj ak seen, loolu la ñu woote. Mbayam nga su ma la gisee direct live bi danga may gën a jooyloo, parce que ñi ay jàmbaar lañ, ay ndaanaan lañ si biir xeex bi. Malado, nuyu naa la. Ancu ni Safi Maguette Diop, ñu xeex a xeex tey jël ndam li yëpp boole ka àndoon ak ñun, ka àndut ak ñun, ñëw leen ñu defar Sénégal. Lay Mama Lucie, Yàlla du nit, Yàlla du nit. Moo tax nee naa la parcours bi ñu jaar ba fii ñu yegg si tey, ba bànneex bi fekk sunu, du ma ne bànneex si ba yen gi fekk suñu yen gu diis, bañ jël yen gi teg ko suñu kaw bopp bi. Ku ne mbir Yàlla newu ci, daa fekk gëmoo Yàlla, wala sa xol bi dara nekku si, sa xol bi dara nekku ci, wala amoo yëg-yëg, doo amaana lu tubaab di wax sentiment, yow doo am yëg-yëg. Metti na, waaye tey anamu ñañu doon xeex, ñun ñi nga xam ne ñoo doon xeex ak ñañu doon xeex, bu ñu xamoon la Yàlla wax, ñun ñëpp duñ ci sonn. Waaye Yàlla noppi na ne pat, ndax tam dafa ne xeexal ma xeexle la, bëgg sa réew xeexal, boo ko xeexee ma xeexle la. Moo tax Yàlla bàyyi ñu xeex, ñu dem ba ci cappaandaw gi mu xeexle ñu. Billaay Mama Lucie, merci. Ñu ngi nii ñoom Mama Lucie, am nit yu bari ñu ma mën a lim. La connexion est un peu faible. Mu am ci ñu bari ñu ma mën a lim, ils sont dans l'ombre, kenn du leen gis. Waaye bu Pastef wootee nañu dooleel Pastef, seen poste kenn du leen jiitu. Ñoom Mama Lucie, ñoom Betty Ina, bu ma fi nekkee di lim damay juum. Am naa ay milliers milliers de personnes yoo xam ne xeexuñu, fësuñu, waaye seen doole fu ñu nee Pastef ñu yëkkati làmm seen poste, yëkkati joxe. Ma xam ci ñu bare, yéen ñëpp ci laa leen boole, ci remerciement yi ci laa leen boole. Tey nag Yàlla ñëw na, maanaam lañ doon xeex ak lañ doon sonn ak lañ doon métitlu ak lañ doon tëjlu ak ñañ doon raylu ak ña laago yi, tey Yàlla daf ñu récompenser. Parce que xam nga lan la? Dañoo nekkoon ci dëgg, dañoo nekkoon ci dëgg, nekkuñu woon ci ay caaxaan. Ci dëgg rek lañ nekkoon, dëgg, dëggu, jub, jubal. SN Marie, ci loolu lañ nekkoon, newuñu woon ci benn caaxaan. Demee ba nit ñi am na ñoo xam dañ lay jàppee dof, dangay dem ba sa yenn mbokk yi dañuy tiit, du man la dal, du man kese la dal, dal na ku nekk ak ku nekk, génnal ci lii. Waaye man ñi sës ci man rëkk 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 xam nañ li ma bëggoon, fii lañ bëggoon ñu yegg si. Jël réew mi teg ko ci ay loxoy set, jël réew mi teg ko ci ay loxoy wóor, jël réew mi teg ko ci ñu yaa dënn. Bu ma nee ñu yaa dënn mooy ñooñu nga xam ne lu ñëpp moom ñëpp jot si, ku nekk gis sa bopp si biir Sénégal. Sénégalais yi dañ dem ba gàddaay, ñiy jël gaal di dem di dee, ñiy utali yeneen dëkk, dëkk yooyu nga xam ne démb dañoo ñeewoon. Ñun ñoo dem tey di buruxlu seen biir dëkk parce que ñoo ngi daw ragal ñu rey ñu, ñoo ngi daw ndax dëkk bu ñàkk, dëkk bu ndóol. Sénégalais daw bay gàddaay. Te lan lañu wax ci Sénégal? Le pays de la teranga. Man de at mi ma judd, kër goo dugg lekk. Sénégal kër goo dugg lekk, amuñu xàjj, amuñu seen.
Ñu dem ba yooyu yëpp dañ koo commencé ñàkk, dañ koo commencé mu réer, mu commencé di réer. Bopp sa bopp bi, bopp sa bopp bi, bopp sa bopp bi, parce que yow dangaa matalul sax ba mën a sa loxo ndeyjoor bi sax daa matalul ba mën a may càmmoñ bi, wala nga naan maa ngi may dëkkandoo. Bu amee tam bëriwutul woon. Ñu commencé dugg ci tumuranke. Boubacar Ngom, maa ngi leen di nuyu. Ay waaye sama gars yaa ngi nii, namm naa la Boubacar. Ñu dem ba mënatuñoo mayante parce que yow li nga yor dala dul doy ba nga mën cee sédd nit. Di nga dem ba am na ñoo xam ne mu andi féewaloo dëkk bi, féewaloo dëkk bi jaxasoo. Am na ñoo dem ba xam ne dañuy yaakaar ne yor nga ko, waaye danga leen a bañ a jox. Te Yàlla xam na ne lu saay-saay di dundee, Fatou Kouyaté, li saay-saay di dundee Yàlla bu ko gor, li gor di dundee Yàlla bu ko saay-saay xam. Dañ doon dox di tëñëx tëñëx rek, di suturlaaw, di suturluwu, waaye li Yàlla xam rek doy na. Ndax Sénégal dafa bàkkoo di sagal boppam. Sénégal dafa bàkkoo di, Sénégal dafa bëri sutura. Da ngay suturaal sa bopp, sagal sa bopp. Waaye li saay-saay, li gor di dundee, saay-saay bu ko xamoon xaw ma fu ñu jëm. Ñu dem ba mënuñoo dimbalante. Te Sénégal boo waxee ñu ne le pays de la teranga, maanaam jàppalante, l'hospitalité. Ñu dem ba andi animosité suñu diggante. Entre ñu ni neen de, ñu andi animosité suñu diggante. Man ña ma bloqué woon yëpp débloqué naa leen. Parce que benn dama koy tàmbali si man, parce que lépp lu may def rek dama koy natt si man. Man dem naa ba bu ma gisee kuy wax waxi Macky Sall, wala kuy far ci Macky Sall, wala kuy dëggal Macky Sall, ngay jëmmal ay waxi Macky Sall, di dëggal ay waxi Macky Sall, dama laa boycotté, dama la fermé. Nga doon sama deret, nga doon sama mbokk, nga doonoon sama ami d'enfance, nga doonoon yaa xam loo mënta doon, dama la jël ne la karaj. Parce que damay ne yow bokkuma ak yow yoon. Gannaaw bu ma la jéemee yee ba sonn, yeewuloo ma, xam ne tëng tëcc, wala yow sa intérêt crypto perso moo la tax a jóg. Man intérêt askan bi moo ma tax a jóg, intérêt ñëpp. Ndax man su ma demee Sonko dama ba toog, kenn ñaanatuma te mayetuma kenn, damay sakkanle. Dëggam déet, damay sakkanle. Su ma demee ba ñaanatuma, damay sakkanle, damay barele. Te ci ère boobu la ñu nekk. Liggéey, ñaq jëriñu, moomal sa bopp, delloo nit ñi seen dignité, delloo nit ñi seen dignité. Lii la ñu woote. Chatous, maa ngi lay nuyu, my sister, ma cousine, je dirais pas my sister, ma cousine d'amour. Nuyu naa la lu bëri, Chatouche. Merci à toi aussi. Ñëpp a jàpp ci xeex bi, ñëpp. Yéen ko, yéen ñëpp a jàpp ci xeex bi. Ñu ma naan connexion lente sur Facebook. Waa Facebook nag, xaw ma ndax yéen a may dégg am déet. Billaahi, pareil pour moi. Bàyyi naa nit ñu bëri pour loolu. Billaay, billaay. Te boo leen di bàyyi doo ko tal sax, doo ko tey. Parce que danga naan ñii lan la ñuy gisee lu ne fàng. Li dëkk bi di dund, li askan bi di dund, mu ne fàng, leer nañ. Saliou, baal leen ma rek, baal leen ma. Li may wax daf maa ñor. Mu ne fàng. Nga gis lu baax, gis li askan bi dund, nga teg ko, teg ko fële, parce que yow danga am, parce que yow am nga benn privilège, yow wala yow sa ceeb mi ngi niin. Man mënuma lekk di gis doomu jàmbur du lekk. Xaw ma lan la. Ah, xanaa ma bañ a xam borom de. Ma leen sama jëkkër Mère Teresa la may woowee. Bare lew ma de. Tabaarkalla, macha Allah, bare lew ma, maa ngi suturlu. Waaye lu ma am as tuut rek, bëgg naa koo bokk ak nit ñi. Waaye tey bu ñu demee tey ba ñu ne dañoo jug ci tànk yoo xam ne le développement du Sénégal, ndaw ñi am xëy, nit ñi suqaliku, dund gi wàññeeku, suñu ressources yi ñu téyel ko suñu bopp, Sénégalais yi suqaliku, Sénégalais yi nooyi, Sénégalais yi firi. Xanaa du man maa noppalu? Xanaa du man la sama poche di gën a yokku? Lu ma am def ko ci sama bopp boobaa. Waaye bu fekkee man lu ma gañe dama koy jël fas darman ko, bu fekkee man lu ma gañe dama koy jël jox ma Samba, jox ma Demba, séddale séddale. Des fois nga joxe ba doo dese dara. Nga joxe ba yow da ngay toog di xoole di ŋaañ, wala nga naan ndox tëdd. Waaye tey su ma gisee nguur bu ñëw toog fas yéene jëfe comme ni ko Sénégalais yi bëggee, fas yéene delloo Sénégalais seen dignité, fas yéene génnee bopp Sénégalais ci ndox mi nga xam ne ci lañ leen nu mu tudd, ci lañ leen nu mu tudd xoojoon, fi ñu nëqaloon, ñu fas yéene au moins delloo ñu suñu dignité, yëkkati suñu tête, ñu sortir la tête sous l'eau.
Man dama ciy ànd te dama ciy woo képp koo xam ne ànduloo ci woon. Képp ku newoon ci système bu yàgg bi, jógal nga takku, nga taxaw te xam ne liggéey lañu wax, liggéey. Waaw, gagné nañu de, on a bien gagné, waaye liggéey dafa des. Dañu am liggéey lu bari lu ñuy xaar. Ñi yeewu, waxuma ci ñoom de, ñi yeewu laa wax, waxuma ñooñu. Waaye ñi nga xam ne liggéey bi mooy ñi nga xam ne ñi yeewu yeewu nañ ba pare, waaye liggéey gi mooy ña nga xam ne yeewooguñu woon, wala ña nga xam ne ñu ngi woon ci seen nax su bakkan, ña nga xam ne woon xamuñu xëy, xamuñu gont, xamuñu def, xamuñu lu metti. Ñooñu pour delloo si waat leen day xaw a jafe, parce que am na lu ñu miinoon, maanaam toog muy dox dafa am lu ñu miinoon. Ku toog muy dox nag nga war a xëy war koo liggéeyloo, day xaw a jafe, parce que foog nga jàngal ko lu bëri, foog nga jàngal ko delloo ko si dignité, delloo si ko ci dëggu, ak delloo si ko ci téye sa loxo, parce que dafa am lu ñu miinoon. Xamuñu woon xëy, xamuñu woon gont, dañ doon toog muy dox. Kooku boo ko jëlee bëgg ko delloo si, foog nga tere ko sàcc, foog nga tere ko fen, foog nga tere ko sàcc, foog nga tere ko fen, ndax ku sañ a sàcc sañ a fen. Ñooñu war a defaraat seen jikko. Waaye heureusement Yàlla dafa def ne ñun ñoo leen ëppoon. Ñi yeewoon ba pare te jub ju bëgg a jubal ñoo ëppoon. Kon yaakaar naa ne yenn boobu dina xaw a oyof ci ñun tamit pour defaraat leen ñoom, ñu dellu si waat ci biir société bi, defaraat, wan leen ne liggéey ñàkk jëriñu, loo moomul nga ba ko fa, la nga yelloo nga jël ko, la nga yelloowul nga teg ko fa, alalu mbooloo nga ba ko fa, li ñëpp bokk ñëpp jot si. Ñooñu yooyu yëpp daf leen réeroon, leçon de vie yooyu yëpp, leçon de morale yooyu yëpp daf leen a réeroon. Kon ñooñu dañ leen di gindiwaat andi leen, waaye ci kaw ñu bëgg, ci kaw ñu bëgg. Waaye yaakaar naa ne bëgg bëgg bañ bañ bëgg la doon, bañ bañ bëgg lay doon, ndax doo toog di gis say morom di avancer, di suqali réew mi, di bëgg réew mi dox, yow nga toog na yàcc na yasar. Déedéet, loolu amatul Sénégal. Yaakaar naa ne loolu day jeex Sénégal, te ñëpp am fulla, ñëpp dinañ am fulla, ñëpp dinañ am fayda, te ñëpp dinañ xam seen àq ak seen yelleef. Ñëppay xam seen àq ak seen yelleef. Lii bu ma ko defee dinaa tooñ, lii bu ma ko defee dañ maa tooñ, te am naa sañ-sañ dem fa mbaxane doonee benn. Am naa sañ-sañ nit tooñ ma, ma dem yóbbu ko fa mbaxane doonee benn, ñu atte ñu, te atte ba doon dëgg. C'est très important. Dañu demoon ba benn parti, benn côté sénégalais bi, sénégalais lambda bi dafa demoon ba buñ ko tooñee day mel day def ni man Sonko dooma dugg sa ruq toog di jooy, ndax bu ma demee ca yoon man lañ tooñ, waaye bu ma fa demee attan na ma sax, man la ñuy jël ne ma ràpp ci kaso bi te dañ maa tooñ. Loolu yëpp dañu bëgg mu jeex. Jàngat yi bëri am na fi, borom xam-xam yaa ngi fi, dinañ leen wax lépp. Ñun suñu xam-xam mu nii la toll nii, ñi ñu gën a xam dañ fi toog wax ñu. Ñu tooñ la rek nga am sañ-sañ génn. Billaay, nous sommes libres de billaay. Man loolu laa njëkk a jooy. Gis nga bañ ne gagné nañu, résultat yi génn leer naññ, man loolu laa njëkk a jooy. Dama sukk teg sama jëbi si suuf, damaa sujjutu ñaari yoon ne liberté, liberté laa njëkk a jooy. Liberté, liberté nag boo ko waxee ci bépp fànn, liberté d'expression, liberté wax sa, non attends, c'était trop lourd, c'était trop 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 lourd, dafa metti woon. Lalla Business Center dañuy waxtaane Sénégal la ñuy waxtaane. Dafa metti woon torop te diis. Dangay wax a wax bañ jàppee la dof, am ñu lay jàppal dof, wala ngay wax am ñu lay kokkali. Metti woon na trop, dafa metti trop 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 trop. Man liberté laa njëkk a jooy, liberté di xëy ngay wax, ngay dox ci jàmm, ngay wax ci jàmm, di dox ci jàmm. Au moins sa xoola dara xewagul de, waaye xool leen ni sénégalais yi frué te dara xewagul. Xool leen sénégalais yi, xool man egguma, ñëwuma Sénégal, waaye xoolal saa yu ma xëyee di wax ak nii, tu sens que les gens ils sont légers, seen xol dafa féex, dafa mel ni dafa am lu ñu leen yenoon, dafa mel ni am lu ñu leen yenoon, ñu teggi leen ko. Ouf de soulagement bi, parce que nit ñi ils vivaient dans la pression. Nit ñi dañ doon xool nekk ci pression, te ku nekk ci pression sa xol du neex, naqar day bëri, dëkk bi bëri ñu naqari deret. Koo waxal salaamaaleykum mbiri mbaj mu génnee paaka jam la, koo waxal salaamaaleykum mbiri mbaj fetal nañ la, salaamaaleykum Ba ci force de l'ordre yi ñuy wax ne dañoo rey, dañoo rey, dañoo rey, rey nañu, rey nañu, rey nañu, laago nañu, laago nañu, tëj nañu, tëj nañu, tëj nañu. Nit ñi seen xol yi du neex ndax nga xëy bëgg def bii nga xëy. Alassane Diallo baal la àccalam xàkke, nga xëy rek bëgg a def bii rek, amoo ko, sa biir bi vide, wala ngay xëy di daw di ko dàqante, di ko lijjanti ji, muy metti si yow. Yow ku la ne salaamaaleykum sax nga songu ko. Malcolm X, nuyu naa la. Day changer de, Sénégal day changer. Malcolm X, Sénégal day changer. Ndax Ousmane Sonko def na ci patriotisme ci doomu sénégalais yi, dugal na patriotisme suñu biir ADN laa la wax. Maanaam bëgg sa réew, bëgg sa morom, xool sa morom mu doomu aadama nga bëgg ko. Te kenn dootu fi xool rang, kenn dootu fi xool rang. Diw moo ma féete kaw, diw moo ma féete suuf, diw moo ma hiérarchie boobu moo fi jeex. Ndax képp kuñ fi tabb teg la ci place, jàppal na yaay mbindaanu askan bi. Xam nga bu ngeen xoolee sama live yi muy yàgg yi, samay wax ñi koy déglu, newoon naa fi ñu ngi jëm ci ère boo xam ne, ñu ngi jëm ci ère boo xam ne dinañ fi tabb nit ne la kaay jox la ndombal tànk ngeen la doy na. Incha allahu rabbi, Malcolm X, dinañ fi tabb nit jox ko poste ne la kaay ndombal tànk ngi nii, nga gis nit dellu ginnaaw, parce que caaxaan faaxay mooy jeex, caaxaan mooy jeex. Sénégalais yi nee nañ l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Waaye du soxor. Wallaay Mama Lucie, wallaay, l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Waaye gëm naa ne man dinañ mës a woo l'homme qu'il faut. Xam naa ñu ngi préparé seen gouvernement, dinañ mës a woo l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Mun leen jéggal naa leen, parce que ça sera tellement strict, lépp la ñuy contrôler, dara du bàyyi dërëm sax. Ousmane Sonko ne leen tarafatal ay ni ku ko sàcc, tarafatal ay ni ku ko sàcc. Te xam naa lan la ca Jomaay. Yéen président Ousmane Sonko daf leen di nax nag, nax na leen. Am na côté boo xam ne njuuy na leen, daf leen njuuy, waaye boor bee la doon njuuy. Xam nga daf leen ne Basiroo gën a sedd, nit ñi dañ naan Basiroo gën a tàng, ñii naan Basiroo gën a ñàkk caaxaan. Xam nga loolu laa leen wax, waaye man gëwuma ko woon. Ba mu leen koy wax laa xam ne gëwuma, man gëwuma ko woon. Na ma jéggal nag, waaye man gëwuma ko woon. Ousmane a gën a oyof. Président Ousmane Sonko moo gën a oyof Bassirou Diomaye Faye fuuf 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 fuuf. Xam ngeen Bassirou Diomaye Faye mooy koo xam ne dafa mel ni malayka, cëpp na lay, cëpp na lay. Xam nga Ousmane daan na exprimé wu, Ousmane daan na toog jàkkaarloog askan bi. Bassirou, il était un peu effacé. Moo tax sénégalais ñu bëri mënuñu xam kan mooy Bass exactement. Président Ousmane Sonko moo leen gën a xam kuy Bassirou, waaye foofu dafa njuuy gaa yi, foofu dafa njuuy gaa yi, ne leen Bassirou ko gën a sedd, Bassirou moo gën a sedd, moom moo gën a tàng ka Bassirou. Il vous a dit le contraire. Bass amul xàjj ak seen, Bass kenn tënku ko, gannaaw réew bi ñu ko dénk kenn tënku ko. Ma dégg ci waxu le président Ousmane Sonko, mooy waxal Bassirou ba tey de, ci làmmiñu Bassirou, di waxee ci làmmiñu Bassirou. Malcolm X, président Ousmane Sonko di waxee ci làmmiñu Bassirou. Bassirou Diomaye président, tellement que j'ai l'habitude de dire président Ousmane Sonko, maanaam Bassirou, son excellence, son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Muy président bu ñu tabb, président bi gën a jeune ci bañ ne Afrique, continent africain, président bu ñu tabb bi gën a jeune ci continent africain, 44 ans. Bas jaar fu ne, Bas xam àdduna. Di ngeen ma ne nag ka fi jóge, di ngeen ma ne Macky Sall jaaroon na fi, ndax ci ndóol la tàmbalee, Waaye jaar-jaar bi la ñuy xool. Macky dañoo xëy rek dañ doon faj mer. Macky dañ doon faj mer, doon faj dynastie, juum dal ci moom. Macky dañ doon faj mer dal ci moom. Waaye kii di Pastef, Diomaye, président Ousmane Sonko, dafa am programme boo xam ne moom la ñu ancré ci biir bopp sénégalais yi, wax fañ jëmi sénégalais yi, wax bëgg-bëgg pour sénégalais yi, wax li tawféexu sénégalais yi, wax li nga xam ne mooy yóbbu sénégalais yi kanam. Bokkul de ak ki nga xam ne dañ doon faj mer ba fal ko, mu jural ñu li tey, mu jural ñu li ñu dund ci 12 at yi. Bokkul de. Di ngeen ne xëy na farfar loola, waaye sama aqulaay tàllaa rek lay wax, bokkul. C'est pas pareil du tout, du tout, du tout, du benn. Bassirou Diomaye Faye nag, ñu ne Ousmane mooy Bassirou, Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Gunge nañ leen, tóoj leen ba ngeen aju ba aj ba aju ba ne col ca kaw. Du ma ne ñu am njort parce que day mel ni damay am doute, waaye gëm naa ne la ngeen diglaale ak sénégalais yi, sénégalais yi dañ ciy gis seen bopp. Loolu man lu ma gëm la. Loolu man lu ma gëm la ne sénégalais yi dinañ gis seen bopp ci nguur gi di ñëw. Sénégalais yi dinañ ci gis seen bopp. Déjà rien que liberté bi, soulagement bi rek, ouf bi, ouf. Pression bi nekkoon suñu kaw rek déjà buñ ko ba mu ñu wàccee rek, ñun déjà bëgg nañu. Te jeexagul de, sénégalais di ngeen bëgg, di ngeen bëgg, incha allahu rabbi di ngeen bëgg. Te àdduna yëpp dinañ leen gis. Te ñii nguur gi ñooy tax ñu jox Sénégal cër, mooy tax ñu jox leen cër, mooy tax yéen seen passeport bii wala seen carte d'identité bii fépp fu ngeen ko tàllal ñu jox leen cër, considéré leen. Parce que dañ dem ba amatuñu considération, dañu dem ba considéré tuñu. Dañ dem bay niroog les rusés du monde, kenn joxatuñu cër. Balaa nga koy xam ngay tukki. Man mi nga xam ne damay tukki, man nga xam ne damay tukki, damay dem ak a dikk, di tukki di dem ak a ñëw, di yéeg ci jaww ji di ñëw. Ci ngay xam ne yow sa passeport bi niñ la toroxalee, niñ la ñàkkalee fayda, niñ la minimiser, niñ la ñàkkee wet. Assane Gueye, niñ la ñàkkee wet. Waaye tey rek la ñuy jox cër, ak ñoo ñuy jox cër. Te ci nguur gi lay jóge. Nee ma ndax lan? Parce que ñii fi ñu jóge dañoo wàcce seen bopp. Ñii mënoon nañoo fuy, mënoon nañoo beew, mënoon nañoo mel nu leen neex, parce que askan bi jox nañ leen bopp, peuple bi jox nañ leen bopp. Lu ñu wax nit ñi ne gonga. Ousmane Sonko bu xëyoon di wax chaque jour la muy añee, la muy reeree, sénégalais yi moom la ñuy xëy di ko añee di ko reeree. Mu doon exemple yu bëri, ma mun leen jox misaal yu bëri. Benn beñe dugub, benn ay karaté, benn geste sax bu ko defee sénégalais yi topp ko ci. La mu def sax sénégalais yi topp ko ci, la mu def sénégalais yi toppandoo ko, ndax bëgg gi ñu ko bëgg ak kóolute bi ñu am ci moom, ak yaakaar gi ñu am ci moom, ak rêve bi mu leen jaay. Te mu doon nit ku tiitul, ah, mu doon nit ku tiitul, mu doon nit ku simple. Man xool ko à travers les réseaux sociaux, xool ko à travers la télé, doyoon na ma sëkk. Ba ma toogee ak moom, nit ku simple, nit ku wàcce boppam, musuma gis lii sama àdduna man, lii musuma ko gis. Ngay toog di xel ñaar sax kii dafa occupé, est-ce que dina am sama jot, est-ce que du am sama jot, est-ce que kii dina mën a wax ak man, est-ce que du wax ak man. Parce que boobu àdduna yépp jox nañ ko bopp, sénégalais yépp jox nañ ko bopp. Di nga ne xëy na kii il a un manque de temps, il a pas le temps de gérer quelqu'un comme Sonko Diomaye ou bien de rester discuter au plus d'une heure avec Sonko Diomaye. Mais il l'a fait. Te wóor na ma def na ko, def na ko keneen ak keneen. Ousmane Sonko xale bu ndaw sax mun na koo tàddaloo laa la wax. Un tout petit bébé mun na ko attardé ci lu muy def. Ndax itte gi, ndax ñoŋ gi mu ñoŋal doomu aadama, itte gi ak cër gi mu jox doomu aadama, amul xàjji amul seen. Loolu moo tax ma ne leen sénégalais yépp dinañ gis seen bopp. Xanaa ku toog nag na yàcc na yasar, buggoo def dara, jéemoo dara, buggoo def dara, contribuer woo, buggoo contribuer ci sa développement dëkk, kooku dina sonn.
Waaw, ñoo nar a sonn nag. Bu sonn di am nag, ñoo ñooy sonn. Waaye jóg rek farlu, jóg rek farlu, parce que xoola, mbir mi du dem toog bureau, mbir mi du dem toog bureau, clim bi di la tiim. Déedéet, liggéey bi du foofu sax la nekk nag, développement bi du foofu la nekk. Dem ñaq, dem ñaq, daan sa doole, ñaq. L'essentiel na nga ci am sa dignité, l'essentiel na nga ci suturlu, l'essentiel da nga am loo yëkkati yóbbu sa kër. Waaye ñëpp bëgg a buruxlu dem toog ca bureau yi wala dem fa clim bi di ëppee nit ñi. Déedéet, déedéet. Ak a bëri fi ñu mën a jaar, ak a bëri fi nit ñi mën a jaar. Du ko def ngiroo, ngiroo du fi am, ngiroo du fi am. Te ñoom wax nañ ko, teel nañ ko wax. Elimane Wade, Elimane, nuyu naa la. Ça va Elimane, comment vas-tu? Naka waa Dakar, ñëpp a ngi ci jàmm? Waaw góor, nekkal ci jàmm bu baax a baax a baax. J'espère que sa xol sedd na Elimane. Ni sama xol bi seddee noonu lay sentir de patriote yi, noonu la seen xol yi seddee. Ñoom dañ koy wax ci njëlbeen. Xam nga kuy ut mën ngaa maslaa, parce que kuy ut loolu la ñu tàmmal ci politique politicienne bi. Kuy ut di nga fen. Dañoo fen a fen a fen a fen a fen fen, ngeen jéggal ma ci kàddu bi. Dañoo ñàkk a bañ a wax dëgg, ñàkk a bañ a wax dëgg, ñàkk a bañ a wax dëgg, di tuur lëndëm sénégalais yi. Ñii dañoo ñëw, Pastef, président Ousmane Sonko dañoo ñëw wax sénégalais yi lii dëgg, mu neex mu naqari, c'est ça la réalité. Et si vous voulez qu'on avance, il faut passer par là et par là et par là. Il faut éliminer ces déchets là carrément, faraaj ci digg bi, parce que wax danga koy ñeme. Ñoom noonu lañ ñëwee tracé ci digg bi. Kan mooy campagne? Kan ban candidat moo sañ a taxaw, candidat bu dëggu laa wax de, sañ a taxaw di campagne nga ne ku ànd ak ñun, ku ñuy faral, kuy ànd ak ñun ba ñu jël réew mi, partage de gâteau du fi am. Ñu nekk ci Sénégal goo xam ne mu bëri ay tappalekat lool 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 lool. Loolu ban parti mooy taxaw di ko wax te nit ñi wanuñu la ginnaaw? Parce que demoon nañ ba yàq jikkoy sénégalais yi te nit ñi wanuñu la ginnaaw, naan ah kon fii du ma fi am dara, kon lu ma fi def. Fii ngay xamee degré maturité sénégalais yi ak bëgg-bëgg bi sénégalais yi bëgg ak avancement bi sénégalais yi bëgg ci Sénégal. Fii nga koy ràññee. Man fala xoola, falaa ne gasi, falaa ne gasi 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 gasi. Foofu sama xel dafa dal, parce que bëri na foo koy waxee, waa boor bee bëri na foo koy waxee, ñëpp woon la ginnaaw. Su ngeen ma falee ba ma falu, partage de gâteau du fi am, partage de gâteau du fi am. Mu bëri sénégalais yu bëri laa la wax yoo xam ne waa boor bële bu doon ñoom ñëpp xoola wan nañ ko ginnaaw, laalee ku dem daal ne kon fii damay sonal sama bopp, du ma ci am dara. Waaye fii dañu ne intérêt commun, intérêt commun la ñu wax. Wax ci dama koy waxaat, waxu Ousmane Sonko boobu dafa des, dafa resté gravé sama mémoire laa wax. Li ñëpp bokk ñëpp jot si, li ñëpp bokk ñëpp jot si. Moo tax nee naa leen dinañ tabb. Ay maa yërëm ñu ñuy tabb, man maa yërëm ñu ñuy tabb, maa yërëm ku ñu naan kaay liggéey, kaay tabb nañ la ci poste bi, ñëwal, woo nañ la ñëw pour Sénégal. Man dama leen a yërëm, dama leen a yërëm, parce que charge ngi noonu de. Toog muy doog muy dox ak jig dugal sa poche ba mu fees dell, golo di bëy baabu di dundee. Ah Ali Wilane, Ali Wilane, Wilane nuyu naa la, Ali Wilane, salut. Nina, Jibril Ndongo, man dama yërëm ñi ñuy tabb de. Billaay dama yërëm ñi ñu nar a nommé, ñi ñu nar a nommé ci gouvernement bii ak ñi ñu nar a jox ay poste de responsabilité. Ah, j'ai pitié de vous de. Yërëm naa leen lool, yërëm naa leen, ndax Ousmane du maye dara. Su ma nee Ousmane na Ousmane mooy Jomaay, du maye dara, du maye tarafatal ay ni du ko maye. Vampire moo fi jeex, vampire moo du exister ti, vampire yëpp dañ leen lakk, dañ leen di lakk. Vampirisme moo fi dul amati laa la wax, dootu fi amati. Dëgg, jub, jubal.
Yaakaar naa xaw naa résumé li nga xam ne moom laa wax ci président Ousmane Sonko ak gouvernement am, ak ñi nga xam ne président Ousmane Sonko, président Diomaye Faye ak gouvernement am, ak ñi nar a toog ak nañ ko nar a liggéeyee. Ils sont déjà conscients. Ñàkkul nag, ñàkkul ay bukki sàngoo deru bay, ñàkkul nag dina am quelques yuy rot, parce que fu ne am na saay-saay, fu ne am na ku dëng, waaye dañuy defar, dañuy defar. Ñoom maa ngi leen di ñaanal bonne chance, maa ngi leen di ñaanal Yàlla na yen bi diis, parce que noonu yen bi warta oyof, day yomb. Yàlla na yen bi diis gann gann Eva, yen bi day diis mu ànd ak jàmm ak salaam. Yen bu diis te ànd ak jàmm ak salaam moo ma gënal yen gu oyof. Yen gu diis te ànd ak jàmm ak salaam. Yen gi diis nañu porté ko ba fii, yen gi metti woon nañu porté ko ba fii. Yéen nekkooguñu de, yen bi day gën a diis, waaye après soulagement day am. Après bu ñu mettre pays bi, bu ñu pays bi stable, bu dëkk bi stable, nit ñi di lekk bay dundee, nit ñi lekk lañu moom, ñu jot ci gis ci suñu bopp, foofu la ñuy commencé ouf de soulagement bu mag bi. Am nañu liberté gaa moom liberté, parce que dañoo nootoon. Loolu moom ku ko wax ak ku ko waxul, dañoo nootoon. Waaye liberté des na, dinañ gën a dund liberté. Wàññi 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 dund bi, wàññi location bi, corruption, corruption, corruption. Xam nga sénégalais bañ ta fay sax. Exemple yi gën a ndaw laa la jox de. Sénégalais bañ ta fay dara, waaye nga dugg ci benn administration, prix yi varié, naam nga ngay fay, ma Sàmba na la nangam ngay fay, ma demba na la naam ngay fay, ma Paate na la nangam ngay fay. Nga dem feneen ñu ne la yow doo fay dara. Ñii favoriser ñii di lekk nii, baadoola bi sonna. Waaye lan moo gën a neex nga dugg ci bu xoolal, nga dugg ci bërëb, xoolal Europe fii, da ngay dugg ci bërëb, corruption du fi am. Néew ma corruption amu fi à 100%, am na fi de, amu fi de, waaye dañ ko xanaa dañ leen di xoolaat, dañ koy xoolaat. Bërëb boo dugg, buñ la nee temps, c'est temps pour tout le monde. Buñ la nee lii la, c'est lii pour tout le monde. Toumani Manga, maa ngi lay nuyu. Bu diisul day yomb, day yomb trop, billah day yomb. Vincent Goudiaby, merci beaucoup. Amen, et toi aussi, que Dieu te bénisse. Dugg ci bërëb, da ngay dugg ci bërëb, ñu ne la fii la, ñu ne la lii la, diw laay laajte, ñu ne la fii la, nga rang ni ñëpp, topp kër bi ni ñëpp. Sénégalais dugg, salaamaaleykum ak au revoir. Ci éducation bi la bokk de. Man fi may ñëw fii laay toog di leen ko samañ benn benn, bonjour et au revoir, jox nit ñi cër. Waaye dangay rang sénégalais, dangay dem di lijjanti benn kayit, nga dugg toog di xaar ka bërëxal ñu rombal la nga jàll, wala ka yor galon ya ñuy rombal la nga jàll, wala yow am nga tur ci dëkk bi ñu jox la, ñu bàyyi la nga jàll. Ma ne tout le monde au même pied d'égalité laa la wax. Loolu dafay jeex. Amul man la diw wala ñëw naa man la Sonko Doma, voilà, ñu xàllal la nga jàll nga romb. Sonko Doma dafa ñëw fekk nit ay nit, salaamaaleykum, bonjour monsieur et dame, salaamaaleykum góor ak jigéen, mag ak ndaw. Fu rang bi toll déjà, y a pas de rang. Fu rang bi toll sax, sa ticket ngay jël toog di xaar ñu woo la. Yu bat gaam yi laa leen di wax ni yu bat gaam yi rek, fi nga xam ne fa lañ war a tàmbalee rek pour jëm mu jëm kaw mu mën a baax. Wala foo dem administration boo dem fekk nga fa def nañ fa seeni horaire, def fa seeni tarif. Waaye Masamba Sonko Dooma, Masamba Sonko Dooma bu ñëwee ngeen defal ko 100, Minga bu ñëwee ngeen defal ko 10 000, Masamba bu ñëwee ngeen defal ko 20 000. Ah, am koo xam ne moom daa am tur, bu ñëwee non non, passe passe chef, passe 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 passe. Manque de respect total. Yooyu dinañ ci dellu siwaat, yooyu ay détails la, dinañ ci dellu siwaat, dañ ciy dellu siwaat bu baax a baax a baax pour bañ a guddal.
Billaay taali larmes aux yeux. Tumaane da nga fekk ma jooy ba pare, man damay jooy, xanaa xam ne dama nekk di jooy dimanche ba léegi, damay toog ba si yàgg sama xol bi jeex, may jooy, ma xalaat lu bëri, sama xalaat sore, may jooy. Surtout patriote yi nag commencé dugal image yi nga xam ne ni ñu doon toroxalee le président Ousmane Sonko. Man image yooyu mënuma ko xool, image yooyu mënuma ko xool et j'ai même plus envie de les revoir. Dafa metti, dafa metti, dafa metti. Corruption day jeex de, Maman Lucie, day jeex. Image yooyu bu ma sañoon patriote yi nañ ko téye, nañ ko téye, parce que fii ñun ñëpp gis nañ ko, gisaat ko, amul keneen ko fi gisul. Image yooyu su ma ko gisee rek sama rongo ñi day tuuru. Day jeex Moustapha. Ma ne ko day jeex de, te lumière baa ngi nii ñu koy séen. Ma bàyyi fii nag paragraphe bi mooy la maanaam le président Ousmane Sonko. Fii ku nekk nag ñun bokkuñu ci gouvernement, bokkaanuñu ci gouvernement. Ay ndaw lañ ñu doon wax, ay ndaw yu doon xeexal suñu dëkk, ay ndaw yu doon yee xelu sénégalais yi. Fatoumata Sonko, nuyu naa la. Les terrains coûtent trop cher à Ziguinchor. Yëpp dina jeex parce que est-ce que bu fekkee seetlu ngeen Fatoumata, je sais pas maaloom fa yee hakkiloo tule ba baal ma may làkk soose, racisme bi dugg na nag, baal leen ma. Waaye su fekkee Fatoumata bàyyi nga sa xel, gisoo ne fan yi gisoo leen bien yu ñuy jaay ni mu bëree, gisu leen kër yi ñuy jaay ni ñu bëree à des prix abordables, ça vous étonne pas? Ma leen di wax nag faites très attention. Loolu dama xool dama koy def live spécial, faites très attention parce que ñu ngi leen di jaay ay biens yoo xam ne xëy na état bii di ñëwaat, état bii fi toog nii dina ñëwaat di saytu loolu yëpp. Te yow bu ñu la fekkee ne yow yoroo ay kayit yu jag wala ay falsification, ay kayit yu ñu falsifié lañ la jox, di nga am problème ak l'actuel gouvernement. Te boobaa di nga commencé di bëgg a contre l'actuel gouvernement, yaakaar ne moo nekk ci erreur, fekk yow yaa nekk ci erreur. Gis seen biens yi ñu yor di ko bazarder, ñu ngi jaay seen parking oto yi, ñu ngi jaay seen kër yi, ñu ngi jaay seen biens yi nga xam ne ñu ngi jaay seeni suuf. Faites très attention. Xaar leen nguur gu bees gi, lépp lu waay di jënd xaar leen nguur gu bees gi, parce que xam nañu askan bi lu ñuy dund, xam nañu métitu askan bi, lépp dina wàcc, lépp dina wàññeeku. Ndey siini billaay de terrain ak ay nag, billaay ndey siini abet yaatale ko fita, billaay de billaay. Kana kumbo billaay de ayen kumbondi le, billaay ayen kumbondi le ni ngay Ousmane Sonko ñi la image ol je iba torandi la. Ha allahu akbar, yàllaay buur, yàlla mooy Karim, yàlla rek ay Karim. Ye ñin kendiw torandi ya torandi ya torandi ala famille ya torandi abbamal ya torandi ye Sénégal bene torandi muna bi afele abanta abanta fereng jeex na tàkk. Moonte président Ousmane Sonko dafa misaal Macky Sall ba sonn, nettali ko histoire Firawna ba sonn, waaye dafa fekk na xol soxor bon iñaan feebar la gu jàngoro gu munta faju la, jàngoro gu munta faju la. Bàyyi leen ma tëj paragraphe boobu, ñu dellu si waat si ndànk di leen wax ne moytu leen terrain yi ngeen di jënd, moytu leen oto yi ñu leen di jaay, moytu leen yenn biens yi ñu leen di céder à des prix yoo xam ne, à des prix yoo xam ne yow mosoo ko xalaat. Ngeen di tëb di daw di jënd. Gis naa ñu bëri intéressé wu di daw di tëb di jënd. Def leen ndànk, tempo tempo. Dinañ dox Sénégal gi ba nga xam ne fii ku nekk di nga fi am catu terrain. Waxuma la di nga am hangar de, waaye di nga am foo dëkk di fa sutur la, même bu fekkee ñax néegu ñax nga koy tabax di nga ko am. Parce que dañoo toogoon di ñefe, mënuñoo am dara. Am ñoo xam ne dañoo toog muy dox, dajale immeuble yi, dajale kër yi, dajale biens yi, lépp lu baax pour ñoom. Tey Sénégal ñun ñëppay suqaliku, waaye dafay fekk ñëpp jàppoo, manko, booloo, doon benn, jàpp ci mu dox. Sama gaay bii fa laa koy yemale. Ma ñëw nag ci xom ban tur sa laa ko war a jox. Bàyyi ma jox ko cër rek ne ko Macky Sall. Ma ne ko bàyyi ma jox ko cër rek ne ko Macky Sall, parce que nekkatoo président Macky Sall, pour wormaal la, cëral la, ndonte mérité woo ko. Man ba jonu yàlla tey jii dama naan ndonte mérité woo ko, te muy dëgg mérité woo ko Moustapha.
Naa tuufa billaay dinaa wax turam, sénégalais xam kan laay waxal, Macky Sall, ndax man ndafa rek laa ko doon wax. Macky Sall, Macky Sall, Macky Sall, man dama lay laaj, man maay laajte de, parce que dama bëgg a xam, parce que je me suis mise à ta place, ma rus. Je me suis mise à ta place, ma tuuti. Macky Sall, qu'est-ce que ça t'a fait keroog ba nga jàkkaarloog Diomaye Faye ak le président Ousmane Sonko? Sama li may wax nii, ku ko mën a jottali Macky Sall pour ma mën a am réponse, dina ma neex trop. Macky Sall, ban yëg-yëg nga am ak ban taxawaay nga am? Parce que nee nañu image dafay wax. Macky Sall, am nga gàcce. Macky Sall, am nga gàcce national, international, la honte du monde. Macky Sall, man mi nga xam ne ànduma woon ak ñaw, ànduma woon ak sa doxalin, ànduma woon ak sa jëfin, man damaa rus. Je me suis mise à ta place, damaa rus. Ku nekk rek essayé ko sa bopp rek, natt ko sa bopp. Macky Sall, xalaatoon nga ne lii danga koo daw nag ba sonn, danga koo daw ba sonn, waaye ala kulli àll Yàlla ne la dinaa la jàkkaarloog ñaari doomu aadama yi, dinaa la jàkkaarloog, di nga jàkkaarloog le peuple sénégalais. Li Wolof Njaay naan tere mu të bàyyi mu gis. Macky Sall, gis nga wala gisoo? Làmb nga daj nga wala dajoo? Ba pare Ousmane dafa am lu mu la wax te Covid ba la gëj a gisante ak yow, te nee na bu gisante waat ak yow day fekk yow nga naan daraas di génn, moom mu naan saraax di dugg. Allahu akbar. Ah, doomu aadama yi, yeewu leen. Gis nga, ku la def lu bon sax, fay ko lu baax. Ku la def lu bon ci saa si, xëy na dafa metti, bëgg ngaa réagir, bëgg ngaa fajal sa bopp, waaye delloo si waatal sa xel. Gis nga, bàyyi naa la Yàlla ak a fort. Macky, nelawoo, ñu wane la nga rës, ñu wane la sa kanam naa yiwul, ñu wane la gis ne xool, ñu lay xool di gis yow, ñu lay xool ni jaxarañ di gis li ne sa biir xol bi. Yaa ngi dee, yaa ngi dee ak gàcce, ah, waaye yaa ngi dee ak xol bu bon. Sa xol moo rafetul, sa xol baa ngi gundaandaal, sa xol baa ngi mu ngi daggatoo laa la wax, ndax danga bon, danga soxor. Live bi moom mënu fee jeex na, dimbali leen ma, live bi moom mënu fee jeex. Au cours, effectue les vérifications pour continuer ton live. L'actualité des images, erreur d'image. Impossible de terminer la vérification. Baal ma, dafa mel ni sama live bi mooy déconné. Mu ne ko baal ma, dafa mel ni sama live TikTok bi mooy déconné. Aji ndaw, ay waay, mënoo ngeen ñàkk sama live, yéen da ngeen may jooyloo. Ma ne ko mënoo ngeen ñàkk sama live bi. Ay aji ndaw, ay Mbayang Dramé, bugguma leen gis sama live. Ma ne ko ñoom day Osania, bugguma leen gis sama live, ak ñoom sama gars yi, bugguma leen gis sama live. Aji ndaw, aji ndaw, aji maa la raw. Masa coono aji, masa coono, tey am nga ndam. Aji, mbaa sa xol sedd na? Aji, mbaa sa xol sedd na? TikTok bi daa mel ni dagg na. Ma ne ko TikTok bi daa mel ni dagg na. Lancé waat naa TikTok bi, waaye maa ngi continuer ci Facebook bi. Aji hee, Ndey Abi Fall, ay waay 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 waay, namm naa leen lu bari.
Te xam naa ne mbégte bi ma am moom ngeen am. Aji, man aji dama koo ñeemantal ba mënuma koo woo, ndax bu ma la woowee duma xam lan laa lay wax. Waaye maa ngi lay laaj rek, mbaa sa xol fiix na? Aji, mbaa soulagé wu nga? Waaye xeex bi jeexul. Yàlla na la Yàlla fay lépp li nga def ci xeex bi. Yàlla na la ko Yàlla fay ci kattanam ak mbaaxam. Yàlla na la Yàlla fay sa xol bi. Arrêtez, vous allez me faire pleurer. Ma ne ko arrêtez, vous allez me faire pleurer. Yàlla na la Yàlla fay lépp li nga ci def. Te xam naa ne Sénégal rek a tax nga def ko. Sénégal rek kopp dong moo tax bala lay fekk fekk la si. Ndoonte meroon naa, newoon naa ne jekkoon nga ci xeex bi loolu, ndax aji fu ñu nee salaamaaleykum aji tibb poosam joxe, fu ñu nee salaamaaleykum aji làmb poosam joxe. Moo tax bañ la jàppee commencement bi dama meroon, ma ne aji qu'est-ce que tu foutais là-bas? Ñu ngi jàpp gars yi, lan nga fay def? Lan nga fay def bañ lay jàpp? Ndax yow xeex bi am nga si njëriñ. Xeex bi dafa am ku nekk ni ngay xeexee. Ñii xeexu poche la ñuy xeex, ñii xeexu terrain nekk si biir terrain bi. Waaye aji nga bëgg a boole terrain beeg poche beeg lépp nga bëgg a boole. Commencement bi dama meroon parce que am na ñoo xam ne dañu amaloo njëriñ, mën nañ toog di wax aji yaa ngi wax, aji yaa ngi joxe, aji yaa ngi ci terrain bi. Commencement bi dama la mere woon, dama la mere woon. Waaye ma xam ne lay yóbbu nit patriotisme bay lay poussé doo ko tey. Yenn yi boo koy def doo ko tey. Moo ko xoolee sama bopp rek, yenn yi ngay def doo ko tey. Parce que dangay dem ba am na man dama dem ba kàddu yoo xam ne dama koy yëkkati di ko wax, damay toogaat xool sama bopp, ma ne kii est-ce que Sonko Doma moo nekk di wax ni lii du man, on m'a pas éduqué comme ça, lu tax may waxee nii? Day fekk sa xol mooy jeex, day fekk fañ lay yóbbu dañ lay yóbbu fu sore. Ñi jàkkaarloo woon dañ lay yóbbu ci animosité, dañ lay yóbbu ci boo amoo sang-froid dañ lay yóbbu, maanaam dañ lay këf yóbbu daal. Ça y est, t'as fini ton déjeuner? Dañ lay yóbbu foo bugg tey yegg. Aji ngàcce ngalaama, yow moom perso dama ne woon damay nuyu globalement ñëpp, waaye yow moom perso mes respects. Ma ne ko mes respects. Waaye bàyyi leen ma wax ak Ndafa, baal asaf la, baal ma Macky Sall. Macky, sa gàcce bi nga yëg laa bëgg nga expliquer ma sa gàcce bi nga yëg. Sama gars yi, maa ngi ci TikTok bi tamit. TikTok bi da ngeen def Sibo Janké, Sibeau espace Janké, comme ni ñuy bindee Janké, waaye Janké bi kii laa ko bindee K E accent K, Sibo Janké, si beau comme un mec beau et Janké ci TikTok bi. Miinuma TikTok nag, gan lañ ci TikTok bi. C'est le destin. Waaye aji, c'est le destin. Waaye man aji xoola fii laa toog, dama laa mere. Ma ne aji saraxe na boppam, aji daa saraxe boppam. Ma ne ko aji daa saraxe boppam, mere woon naa la trop nag, waaye jeex na tey te comprendre naa la. Ma ne ko comprendre naa la, fañ la yóbbu la moo tax seeni saaxu. Macky gàcceem gi laa bëgg ngeen woo ma Macky Sall mu ñëw wax ma gàcceem bi nan la ko dundee. Macky ba nga tëddee keroog mbaa nelaw nga? Macky ba nga fekkee wooroon nga mbaa sa koor dog na? Amoo koor Macky, amoo koor Macky. Jomaay di dugg ànd ak le président Ousmane Sonko, mu leer na la yow ñii ñoo la nar a wutu ci palais présidentiel bi, ñii ñoo la fi nar a utu. Mati foofu, Macky foofu sa xol, maanaam Mati sax Yàlla ma Yàlla jéggal. Macky foofu sa xol dafa bon, sa xol metti na te fa la sa koor doge. Bu fekkee waroon nga fa nga doge. Macky, Ousmane Sonko da laa cëral. Ousmane Sonko, Pastef dañ laa cëral jusqu'à la dernière minute, ñu ngi continuer di la cëral, ñuy continuer di la cëral. Aji Pastef ngi continuer di cëral Macky Sall, ndonte ñaawteef yi mu fi def yëpp. New ma la dañ koo baal ñaawteef yi, new ma Pastef da koo baal ñaawteef yi, waaye ñu ngi koy bëgg a wormaal di ko utal génn gu rafet. Waaye ñu ne baadoola bu jibee gàcce tànka new ca cabax du bàyyi. Déggulee ma de, baadoola bu jibee gàcce tànka new ca saraax dugg ci ba jeex ba lóor du ca génn. Te Macky looloo la dal. Macky Sall loolu moo la dal. Macky Sall iñaan nga, Macky Sall soxor nga, Macky Sall bon nga. Yow nee nga dangay bon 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 ba yow sa dernière minute dangay bon, yow doo baax. Ñu ngi lay warmal nag, waaye warmal bu am boo xam ne am fu mu yem, warmal boo xam ne am na fu muy yem, parce que ku xamul buur saay na ñu ne la buur dee na, ku xamul buur saay na ñu ne la dee na. Lii mooy wane ne yow hypocrite nga, hypocrite nga.
Aïcha Ka, àdduna amul solo, waaye kii foog ñu wax ko tam ay ñetti dëgg yu mu mënta dégg, yu mu mën a dégg. Foog ñu wax ko les vérités yu mu mën a dégg, parce que ba fii ñoo ngi maslaa ak moom, ba fii ñoo ngi defante ak moom lu baax, ba fii ñu ngi koy may, même bu fekkee at après la ñuy rattrapé waat, ñoo ngi koy cëral, ñoo ngi koy bëgg a jox àqam ak yellefam. Waaye nee naa leen baadoolo bu jibee gàcce tànk dëggu ca soobu ca du ko wax, du bàyyi, du dellu ginnaaw. Maanaam bi yaay Macky Sall, kon yow li nga doon def ni ñëpp xam nañ ne affaire de hypocrisie la daal. Ñu ñëw fekk ci palais bi ngay reetaan sa reetaan bu sa reetaan bu féeg boobu, sa reetaan bu ñoradi boobu. Ñëpp xam na li ñu xool, ñëpp gis xam mbàcc, xam li naan xam mbàcc, ñëpp gis la, xool la, bàyyi la, waaye di bëgg rek image yu Sénégal rafet. Ndax ñee nga ko sékkal ay xale yu ndaw lañu, yaa leen mag fuuf, boo doon bëy caatloo leen, yaa leen mag fuuf, ñu mënoon diirante ak yow mbagg par la force, wala xool mënoon jàkkaarloo sax bañ a am, ndax mën nañ ko. Passation de service bañ a am sa laa nga ne kën dem sa yoon, parce que fii nga doon naan bu deuxième tour di am damay dem sama yoon, aw ma temps damay dem. Macky mënoon ngaa dem nag, parce que man moom sax moo ma gën a lool. Mënoon ngaa dem fàq, parce que fàq nga bëggoon janoog ñaar ñi nga bañoon bañ, ñaar ñi ñëw janoog yow, am ak yow respect gu mat sëkk. Sénégal yëpp teg seen bët, ñii di rafetlu. Man ba ñëpp di rafetlu, man dama la xool rek ba ñëpp di rafetlu, sama xel mi tey. Macky, gannaaw ba ñiitu ñëwee toog wax ak yow, ñu ne ku la jiitu ci néeg, ku la jiitu ci néeg bu lëndëm moo lay wax fa ngay teg sa tànk, waaye yow doo ñu wax fu ñuy teg suñu tànk ñun, ndax yow da nga iñaan. Loolu ku xolam set moo koy def. Lam leen di digal dara du ci baax, lam leen di wax dara du ci baax. Fu mu nekk nii mi ngi def tout pour sénégalais yi reetaan leen. Président Diomaye Faye laay waxal, Macky ak Ousmane Sonko, mi ngi def le tout, mi ngi def le tout pour lu leen sénégalais yi reetaane, lu ñu leen njëkk a xasee ne xool leen, ñoom de dañoo xëccoo nguur, dañoo bëgg nguur, bëgg nguur, waaye ñëw nañ toog ci nguur, waaye xamuñu nguur nu muy demee. Loolu la bëgg a gëmloo sénégalais bi, ne ñii ma fi ba dañoo xeex donc ñii ñi fal leen, waaye xamuñu nu ñuy gouverner. Moytu leen ma ay digalaate, ay conseil, jël leen ko teg na li. Waaye Jomaay sax moom, Jomaay moom teel na wax boppam, Jomaay moom teel na wax boppam, nee na rus naa gàntu nit, rus naa ñàkk bañ a déglu, maanaam nit di wax ak man ma bañ koo déglu, wala nit sol ay dàllam ñëw di wax ak man ma koy ñàkkal kersa, loolu rus naa ko. Waaye nit mënta dugal sama xel mi, nit mënta dugal sama xel mi lu koy yàq. Jomaay dafa wax foofu rek, ma ne Jomaay ay Sonko, Sonkoy Jomaay. Ñàkkuñu kersa, ku ñëw dinañ la may nopp, waaye kenn mënut ëlbati seen xel, kenn mënu leen dugal ci guuta, kenn mënu leen def loolu lu ñu bañ a def. Foofu moom sama xel daf cee daal. Du leen digal lu baax, du leen wax lu baax, lam leen fi bàyyil du baax. Xaw ma ndax yéen a may dégg, lam leen fi bàyyil narta baax, lam leen di digal narta baax, parce que mi ngi bëgg fu ñu leen di reetaanee. Kan mooy sëlëm sa wujj muy set? Kan mooy sëlëm sa kanamu wujj mu set? Kan? Waaye defe naa yéen loolu dara bettu leen, damay wax ne di yàq sama salif. Kii bon na, bon na ba foo ko natt weesu na ko, foo ko natt rek weesu na ko, bonam foo ko natt weesu na ko. Fi mu nekk nii gis ngeen ni façon yi muy def, kenn xamul day kokkali nit ñi, maanaam bi ay kenn xamul day billaay aji ndaw, kenn xamul day kokkali nit ñi, kenn xamul ne dafa bëgg a taal Sénégal. Kii la doon tàkk ci Sénégal, tàkk-tàkk yëpp yi fi am yëpp mooma, ñaawteef yi fi am yëpp mooma, ndax dara weesuwul nga amnistie sa bopp, jël sa amnistie jaarale ko ci ay nit ne ñoom ngay libéré, ñoom ngay génnee, baal naa ñëpp, def naa nii, xëy di baal di baal di baal di baal di baal, te fekk yow sa bopp ngay baal. Ba ngay baalu fii laa live génn na la, sa bopp nga nekk di baal. Yow baaloo kenn, yow sa bopp en premier. Macky Sall du def lu ko ñorul, moom boppam d'abord, sa tête d'abord avant les autres. Sa bopp nga nekk di baal.
Fii ngay taxaw yónni fi ku nekk, yow nga taxaw naan bu ñu waxee ñu ñuy menacé naan ñu amnistie, amnistie, CPI, CPI, lan mooy CPI, di wax di reetaan. Waaye yow tey xam nga ne CPI dëggu la. Tey xam nga ne CPI dëggu na te war naa mën a nekk. Te yow tey xam nga ne yow lépp loo fi signé, keneen ku ñëw sa ginnaaw mun na koo déjjit ndànk, effacé ko ndànk. Yow dafa yow signé rek, waaye dafa mel ni crayon nga yor di signé, ñu ñëw jël gome ko ndànk ndànk ndànk. Yow loolu xam nga ne loolu mën naa ne, daf ko leer ne mën naa ne, da nga ko doon def li ngay def ni yépp, di tappale, di def ay façon, yaakaar ne di nga mucc. Yow da ngay def, da ngay dem ba kala waroon baal sax da koy far ba, kala bëggoon jéggal sax da koy far ba. Yaa ngi yëngal xolu sénégalais, yaa ngi bëgg a taal dëkk bi. Macky Sall, yow kon si taal da ngay dëkk ba kañ? Da ngay dëkk di taal di xàmb. Fu mu nekk nii nag ci xàmb yu metti. Xam nga lii la Olof Njaay naan: lekkatuma ci cere li waaye dama ciy xëpp, dama ciy xëpp suuf. Lekkuma ci cere bi waaye dama ciy xëpp suuf, waaye dinaa leen wax na mu bëggee xëpp suuf ci cere gi. Non, bon mënta weesu lii. Franchement, franchement, bon mënta weesu lii. Lekkuma ci ndab li waaye dinaa ko xajamal ba mu xajam. Bassirou Diomaye Faye, président Ousmane Sonko, maa ngi dem waaye dinaa leen ruubaleeg sénégalais yi ba ngeen ruubaloo, ba ngeen jaxasoo. Waaye nag tuuti nga si jamono ya nga yor doole di def naka su dul noonu, di buum di bummi. Dama yaakaar ne loolu moo la rëcc. Li sa li la Mimi Touré wax, danga am post trauma, xaw ma lan, traumatisme post nga am, xaw ma lan, xaw ma trauma post, lu mu la ko waxee. Le mot, je l'ai oublié, ça m'a fait tellement rire. Macky Sall, yow ba léegi gëmoo ne yow da ngay dem. Demal te bul taal réew mi, parce que yaa ngi xam yaa ngi def, bul taal réew mi. Yow nan ngay demee ñu ne la yow 2 fan moo la fi dese, wala la dese fi matul 48 heures, yow da ngay dem, da ngay able. Macky Sall, nga war fee mën a nekk nag naan yaa ngi nommé. Yow nee nga CPI du la mënal dara, fépp fu ñu la porte plainte du la mënal dara, cour de la Haye mënalu la dara. Yaa ko ñàkkal fayda noonu di wax bay ree. Kon tey xam nga ne loolu dëggu na. Tey xam nga ne yow ku la topp jàpp la, parce que xam nga la sa loxo moo setul. Parce que Olof Njaay nee na ku deful waxul lu ay di njàmbat. Ku deful waxul lu ay di njàmbat. Waaye nag tiita ngi ci ginnaaw, dañ lay comprendre, dangaa tiit ba pare soxor. Yow ñàkk nga nguur, doo dem, waaye nga ne foog ma jaxase sénégalais yi. Boo xëyee tey nga nommé Fou Malade, boo xëyee tey nga changé xaw ma kan, dem si constitution ba changé, dugg ci justice bi changé. Waaye mu leer na yow lii ngay def ni yépp, keneen ku ñëw mën na ko faa teggi, dindi ko fa, teg ko fa. Waaye nee la ma nan la bëgg a jaxasee réew mi. Xam nga lii muy def nii mënoon nañ cee bañ a wax. Ku nekk bu xëyee nommé, démb dégg naa Viviane xaw ma lan, xaw ma dëgg la am déet, man yooyu si daf ma jaaxal. Ay Fou Malade ak yu kenn xamul, ku ne nga jël ko jox ko poste, ku ne nga jël ko jox ko poste. Waaye nag man dama ne ñàkk fayda mënta weesu, ñàkk fayda mënta weesu. Man magum jëmb, kilifa gu toll ni man, koo xam ne dafa nguuru ba nguuram jeex, bànneexu ba bànneexam jeex, di dem mu dese ko 2 fan wala genn wàll 2 fan, nga bëgg maa tabb takk tabbal ma ndomb tànk. Man yépp la loolu foutaise la, c'est moquerie devant foutaise ou foutaise devant moquerie. Xam nga loolu laa leen njàngi naan c'est moquerie devant foutaise ou foutaise devant moquerie. Parce que man du ma ñàkk fayda ba yow nga sa nguur li ci des nga raasaatu ñedd ba mu jeex ba marbool bi ñëw bëgg maa tabb man. Man loolu duma ko nag, ku ma ko def man la merci, jërëjëf, avec tout le respect que je vous dois, merci beaucoup, c'est gentil. Ak yéene bi nga am ci man doy na sëkk, parce que c'est te mettre en mal avec la population ak peuple bi. Waaye Macky Sall xel may màcc, moom xel mi yàq la mën, mënul defar, xel mi yàq la mën, xel mi lu yàq rek la mën. Du nit, du nit arak, Macky du nit. Fu mu nekk nii ñooñu mu jàpp tabb leen noonu, tabb 2 fan, loolu lan la ko nit di doy? Lan la ko nit di doyee? Waaye uniquement pour jaxase le Sénégal. Xaw ma ndax maa ngi dégg, yéen a ngi dégg fi may waxee, uniquement pour jaxase ñu. Parce que tey bu jëlee ñooñu tabb leen, tabb 2 fan, Diomaye ñëw toog, ñu installé gouvernement bu bees bi. Ñii nga xam ne ñoom la ñu tabb, xam nga mën nañ leen fa déjji teg ñeneen seen place. Waaye bu ñu leen fa déjjitee, am na ñoo xam ne boo gàttee xel da ngay mer, boo gàttee xel da ngay mer, say mbokk mer. Loolu andiwaatul beneen féewalu, loolu andiwaatul beneen jaxase. C'est que kii ruumandaat la mën, ruumandaat di jaxase, loolu la mën. Par exemple, je donne juste un exemple, ah, ndax xam naa Fou Malade moom il est mature, xanaa il est mature. Ñeneen ñi mu fi tabb ñëpp, ils sont matures. Xanaa yéen ba ëllëg bu ñu leen wàccee jël seen place jox ko ñeneen, xanaa du leen metti? Am leen ngor, xam na ne Macky daf ñoo bëgg a jaxase balaa muy dem.
Parce que ñii mu jàpp nii, xale yi mu jàpp di recruter, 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 mooy recrutement abusif, abusif. Ñoo xam ne dafay ñëw di leen recruter, amu leen kayit, mooy recruter yaa ma neex yooyu. Yooyu la jël dajale, recruter xale yi, recruter xale yi, recruter xale yi. Te gouvernement bu bees bi dafa dégg ne gouvernement bu bees bi, Macky moo ñu ak Macky ak moo ñuy suivre, ak mooy suivre le président Ousmane Sonko ak Diomaye, ak mooy suivre membre Pastef yi. Ñun lay suivre ba jant so mu dem tëddi. Ñun lay suivre ba jant bi so mu dem tëddi. Fu mu nekk nii, lépp lu Ousmane Sonko teg ci programme am, mu ngi koy jéem a jaxase. Jàpp xale yi nga tabb leen, kumba am nga jàpp xale yi tabb leen, neex ma neex yaay neex xaw ma lan, yaa ma neexaloon, yaa ma defaloon ni nga jël xale di tabb. Xale yooyu tey gouvernement bu bees bii ñëw dañuy xoolaat ñëpp. Dee naa leen l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Duñu dootuñu jël nit di ko tabb di ko teg ci place te duñu amal njëriñ, déedéet, te duñu suqali suñu réew, déedéet, dañ koy bañ, dañ ko fi tere nag, dañ ko fi tere. Ku nekk nga jàpp tël samp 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 samp. Gouvernement bu bees bi bu ñëwee bëgg a defaraat mbir mi, ñooñu tabboon ñëpp mu jëlaat leen tegaat leen, bëgg laan teg si raay, xoolaat revoir seen contrat yi ak seen recrutement yi, mu andi problème. Loolu dong ko si dugal, ruube dong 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 moo ko si dugal. Waaye may wax sénégalais, am leen xel rek, am leen xel. Loolu mooy maa ngi dem, waaye dinaa leen fi bàyyi lu tàng jër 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 jër, dinaa leen fi bàyyi musiba koo xam ne man ngeen déjjati. Ah sénégalais, man ngeen déjjati. Léegi nag dinaa jaxase seen réew mi, te Macky pareegul de, day dem toog fu sore di jaxase. Macky mooy nit koo xam ne njort naa ne sax xoola dina gis musiba buy dugg si Sénégal, dina dem toog ca étranger gis musiba buy egg Sénégal, musiba buy dugg si Sénégal, mu ciy comploter di ci ànd ak ñoom pour ñu rajaxe Sénégal, ndax xol bu bon, ndax ñaar ñii ko wuutu moo ko metti. Jéppi na sénégalais yi, ndax peuple bi ni ñu ko dàqee, peuple bi dàq bu bon lañ ko dàq, allez-vous-en lañ ko wax. Ni ko peuple bi dàqee da koo metti, peuple bi dañ koo ne allez-vous-en, loolu da koo naqari ba ci biir xolam. Te du baale, mooy nit koo xam ne du baale, nit koo xam ne bu ŋànkee du bàyyi lépp ci soxor tànge de. Nit dina ŋànk lu baax sax ngooy ci, nga de ŋànk lu baax ngooy ci, waaye Macky lu bon la ŋànk te du ko baax. Macky mooy dem ba génn di ñu comploter ñun sénégalais yi, man maa la ko wax, di ñu yàqal, toll fu sore di yàq. Waaye boobu day fekk nga tal ko. Yow damay ragal ne yow Macky, damay ragal yow li Cheikh Anta Diop misaal ci yow, te misaal gi yow dong lay, misaal gi yow lay indiqué, yow lay joxoñ. Misaalu Cheikh Anta bi ku ko jàngat bu baax yow lay joxoñ. Te bu la dalee man du ma ne bett na ma. Soit xol bu bon moo lay rey, soit yow dañ lay jàpp traîner la yóbbu la ndungu sin parce que attanoo ko nga dee fa. Yow yu mel noonu dina la dal. Li Cheikh Anta Diop wax maa ngi koy bëgg a gëm nag. Kii da nga repp nag, xam nga ñu ne géwél bu repp bu xaw ma lan bu rëccee ca xare, lu mu jiiñ da koo xeeb, lu mu jiiñ da koy xeeb. Yow nga ne di nga yàq dëkk bi nii rek, di nga rajaxe Sénégal balaa ngay dem. Ñii nga jël tabb leen, ku ne nga tabb leen, ñii nga jël yokk seen salaire, ñii nga jël def nii. Waaye salaire nit da koy mérito, kenn bañu ko yokk salaire de. Salaire kenn bañu ko yokk salaire, parce que dañoo bëgg bépp sénégalais buy liggéey nga am loo suturloo, bépp sénégalais buy liggéey nga am loo yóbbu sa kër, xool sa njaboot, jàkkaarloog ñoom nga fier. Wala képp kuy daan sa doole rek nga gis sa bopp sa biir si biir Sénégal. Loolu la ñu woote. Waaye jël salaire di ko jox salaire bu ëpp, di ko jox nit boo xam ne wax dëgg Yàlla salaire am yeggu fa. Néew ma nag ñi jàng amuñu mérite de, waxuma loolu de, waaye salaire ak salaire dafa am. Salaire bu diñ bi nga yelloo, ngay yokk ay salaire di recruter ay xale pour lan? Pour lan? Maanaam bi yaay pour lan? Dañ ne ko merde. Ah, peuple bi dañoo ko ne allez-vous-en, looloo ko metti. Xam nga dàq allez-vous-en dafa metti nag. Allez-vous-en la ko peuple bi wax, looloo ko metti. Li saa neex naan dàq bon lañu dàq, allez-vous-en la ñu wax. Macky Sall, peuple dañ ko ne allez-vous-en, looloo ko metti. Lekkuma ci ndab li, dinaa ko xëpp. Lekkatuma ci ndab li kay, ndax da doon lekk ci ndab li. Lekkatuma ci ndab li, dama ciy xëpp suuf ba mu bare, dama ciy xëpp suuf, suuf lay ëpp cere li. Xam nga loolu c'est pas lekkable, loolu mun nit mënu ko lekk, c'est pas mangeable. Loolu la nekk def nii. Te mu leer na la Diomaye ak Ousmane Sonko ak Pastef, maanaam le président, man sa Pastef dama koy jël teg ko ne le président de la République du Sénégal, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, Yii bokk na ci li mu war a xoolaat, yii bokk ci li mu war a doxalaat, lii bokk mu war a jël réew mi teg ko ci yoon. Nga ne ko yow dama lay xajamal sa yoon. Macky, t'as pas honte? Diomaye, il a 44 ans. Macky, doo rus? Da nga jëloon ay mag, ay màgget, jël leen teg leen sa wet, ànd ak ñoom, ànd ak ay chef d'état màgget, ñu lay xelal ba sa xel mi màgget. Tey nga gis xale bu ndaw, le plus jeune de l'histoire d'Afrique, le plus jeune président de l'histoire de l'Afrique. Tey looloo tàngal sa xol bi nii, nga ne da ngay yàq Sénégal. Ñooñu ñuy recruter nag, ñoom laay waxal, te dinaa ci ñëw mu gën a yaatu. Ëllëg bu ngeen toogee ñuy revoiraat seen contrat yi, di xoolaat seen contrat yi, nan nga mën a recruter nit tey nga koy defal ay contrat à durée indéterminée, mel ni yow yaa ngi fi ba léegi? Macky, il se voit toujours dans le gouvernement. Macky se voit toujours à la tête du pays. Dafa traumatisé wu. Li Mimi Touré wax moom la. Il a eu un choc, il est traumatisé. Dafa am Mimi neen dafa am syndrome xaw ma post syndrome, xaw ma nan la ko waxatee, syndrome bi mu am daal doy na. Macky, dans sa tête, il est toujours le président de la République du Sénégal. Jusqu'à nos jours, Macky man n'arrive pas à croire qu'il a fini, qu'il est fini. Xamul ne moom jeexal na te jeex na, moom si boppam jeex na. Moo tax cas yi mel nii foog ba pare mu sekkoon ko ay baadoola. Il vient de se rendre compte que Macky moom, il vient de se rendre compte ne ay baadoola rek la ko sekkaloon, ay baadoola kese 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 la ko sekkaloon. Il vient de se rendre compte qu'il est tout seul. Ousmane Sonko nee naa la boo ko toppoon, avertir na la, du benn du ñaar. Nee na ñi la topp naan la yow a yow a yow a yow a yow a yow a, bés bu ñuy bés booy ñàkk réew mi ñu lay lâché. Te loolu moo la am. Ñuy gis say naataango ku nekk ngay génn di la weer, xaw ma ay kuu la, xaw ma ay dóor la, xaw ma ay lan la. Ña la doon waxal lu baax yépp, ña nga xam ne boo ne woon tisoolu ñu ne yaaram kàlla, ñépp a ngi lay waxal ay musiba. Ñu ngi lay beddi, ñu ngi lay commencé daw di dem, ñu ngay beddeeku di dem di la bàyyi. Et maintenant tu t'es retrouvé tout seul. Au lieu nga def sa xaw ma nu ñu koy waxee auto xaw ma naka, delloo si waat sa xel, waxtaan ak sa bopp, wax ak sa bopp, parce que nit des fois baax dafa baax nga toog di wax ak sa bopp. Nit waroo toog rek ñu lay waxal. Da nga war a toog yow ngay wax ak sa bopp, ngay yedd sa bopp, ngay wax tout seul. Bu yebee ngay waxtu sax ñu naan kii dafa dof. Toogal, duggal sa ruq, tëjul sa néeg, nga toog di wax ak sa bopp, da lay dimbali. Yàlla dafa def nag boo amul ay nit yu baax, Yàlla dafa def yow ay nit yu baax waruñu la woon, ay nit yu baax toogandu wooñu ak yow, ay nit yu baax jàppale ñu, épaulé wuñu la. Moo tax tey nga traumatisé wu. Maa ngi dem waaye damay yàq. Lii li ko fi jar? Lan moo ko fi jar pour jaxase nit ñi ak sénégalais yi? Yéen ñoo ñu tabb nag poste neex na trop, ku ko mérité, waxuma ak yow, waxuma ak yow ku ko mérité de. Waaye Jomaay toog na fii nii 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 le deux war a tàmbale gouvernement am. Yéen dañ leen di xoolaat, dañ leen di xoolaat. Bu fekkee poste yaa ma neex la, ngeen jéggal ñu rek, ngeen dem uti leneen foo xam ne mën nañ leen fa teg, parce que Jomaay loolu moo ko tax a jóg. Jomaay xoolatul xàjj, xoolatul seen, bokkatul ci benn parti. Sénégal moo ko ñor, te xoolatul sénégalais bi moo àndoon ak man wala sénégalais bi àndut ak man. Jomaay xoolatul loolu de, te du loolu it lañ ko sant, santuñu ko loolu, du loolu lañ ko sant. Jomaay bii mooy c'est le Jomaay de tous les sénégalais, mooy Jomaay sénégalais yépp, cat ba cat, est ouest nord sud, cat ba cat. Suñu Jomaay ñun ñëpp, suñu Jomaay ñun ñëpp, suñu Ousmane Sonko ñun ñëpp. Non, on va les renvoyer, on va les renvoyer, parce que y en a parmi eux, ñàkkul parmi eux, c'est que nag xam naa ñu bon ñi ñoo si bëri. Si on va faire le tri, ñu bon ñi ñooy bëri, waaye ñàkkul nag moom wax dëgg Yàlla am na ñu fa am mérite. Man du ma ne ñëpp ñu mu jël noonu di leen nommer, di leen tabb, di leen jox ay contrat CDI, ah, du ma ne ñoom ñëpp a bon. Ñàkkul am na ci ñu baax, waaye am na ñoo xam ne ils ont pas leur place là-bas. Poste yaa ma neex, loolu daf fi war a jeex nag. L'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Ku nekk sa mérite lañ lay jox. Ku jàngul ba jàngoo sax, parce que xam-xam yemul ci jàng. Man maa ngi ni jànguma xaala waraa kasiram, xaw ma dara, munuma dara, waaye am naa lu ma mëne, am naa as tuut lu ma mën sax. Wala su ma mënul sax, xanaa dañ ma yóbbu benn formation, ma def benn formation kay, am ma am xam-xam, sàkku xam-xam, am xam-xam, xam dara. C'est la moindre des choses. Ma ne ko c'est la moindre des choses.
Ñi xamul woon dara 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 nag, ñëw leen ñu def formation, maa ngi yéen a yem. Venez, on va faire une formation, am fu ñu teg, ñuy yéeg ndànk-ndànk, ñuy yéeg di yéeg di yéeg, niveau bi di yéeg, parce que bëggatuñu benn Sénégalais bu xamul dara. Waxuma ka jàng école rek nag, ka jàngul sax la, illettré bi sax laa la wax. Même les illettrés war nañ mën a xam dara. Jànguñu école waaye am na lu ñu xam. Ku nekk xoola, ku nekk la nga mën, ku nekk la la Yàlla may, parce que nit ku nekk am na lu la Yàlla may. Am na koo xam ne musul dugg école waaye mën na la créer loo xam ne danga naan kii fan la jàngee, fekk musul toog bangu école wala musul toog daara. Sénégal boobu lañ nekk di tabax, Sénégal boobu lañ nekk di liggéey. Billaay Pape Alé da koo artu ba sonn, da koo artu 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 ba sonn. Maman Lucie, kenn mësul gis lii, kenn mësul gis lii. La vie est belle, billaay. Maa leen di nuyu yëpp, waa TikTok, waa Facebook. Non, Macky, Ousmane ak Diomaye, ils ont essayé de te faire sortir par la grande porte. Ils ont essayé, ils ont tout fait pour te faire passer par la grande porte. Waaye nee naa leen baadoolo bu jibee gàcce da ciy dugg, da ciy dugg ca bax, da ciy dugg ba nuuru. Loolu kenn mënu ci dara. Ça c'est Macky, on n'y peut rien. Ça c'est Macky, mënuñu ci dara. Day bon ba fin, day bon ba la dernière minute, day bon, du baax, day bon, buggut a baax. Donte xale yi bu ñu ko jaayante woon ak yow, bu ma nee xale yi nag, président Ousmane Sonko ak président Diomaye Faye laay waxal, buñ ko defante woon ak yow mu metti si yow trop. Billaahi day metti, du sedd si yow, day metti trop, parce que réew mi amatoo fi kàddu, réew mi amatoo fi loo fi war a jëf. Mënoon naa metti trop si yow. Waaye ñu ngi nii tey di la bëgg a jaarale si buntu mag bi, nga ne déedéet, yow ci porox ndoll bi ngay jaar. Man damay tuuti ba faw, man Macky damay tuuti ba la dernière minute damay tuuti. Kenn du ma jaarale si buntu mag bi, jaarale ma si porox, nu mu tudd, nu ñu koy waxee, jaarale ma si porox ndoll gi. Tu es petit Macky. Macky da nga tuuti, Macky da nga sew, Macky da nga fumiste, Macky da nga ràmbaaj, da nga soxor, da nga bon, da nga iñaan. Fii tey koo fi nommé mu yëg boppam, ëllëg bu ñëwee di ko wàccee parce que place ba mu toog yelloo ko. Macky nee na ñun lay utal ay kii nii fu mu nekk nii mu ñu utal ay opposant de. Opposant sax mënut a ñàkk si dëkk, opposition mënut a ñàkk si dëkk, waaye Macky nee na moom balaa muy dem daf ñuy utal ay noonu. Ci tànk yooyu lay dox. Man kii daf maa yéem, billaahi daf maa yéem. Macky nee na ci utal ñu ay tànk noonu ci la toll. Macky nee na ñun lay utal ay noonu de. Ah waaye Macky tuuti nga ci. Macky da nga daan xeex, Macky da nga daan jëf, xeexuloo sax parce que amoo doole. Bu dee yow sa jëmm jóg bopp rek la, sa xel mi du mbalax, amoo xel, dañ lay xelal ngay jëf, nga yor doole nguur gi di ko jëfee. Amoo doole de, dooley nguur gi moom nga jël teg ko sa kanam di ko xeexee. Waaye tey la Sénégalais di xam ne yow amoo doole. Ndeye Marème Ndour, nuyu naa la. Dija, je te dis bonjour ma chérie Dija, je te fais de gros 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 bisous. Macky tey lañ lay won ne yow amoo doole. Macky tey nga ñëw bañ a delloo ci gatsa gatsa, parce que ñii ñëw ni dañoo ne dañuy liggéey de, dañoo focus ba egsi fu ñu egsi ne dañuy liggéey. Macky bu ñu delloo si gatsa gatsa, parce que yow bi yoon gatsa gatsa bi du neex si yow, si yow lay tàng de, gatsa gatsa bi si yow lay metti. Nga ne yaa ngi dem. Coucou ma bella, ma chérie. Tati te fait un gros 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 bisou. Je t'embrasse très très fort ma belle. Déggoo ma de. Macky boo ko mettilee ba mu metti si yow, boo ko mettilee ba mu metti si yow, lii tooy si yow lay jóge. Du tooy sa tooy sa dafa neex, lii wow si yow lay jóge, loo ko mooy dal sa kaw. Macky nee nga dangay dem te nga gàddu say kaaki, say clic, say claque nga dem ba yow heure bu ñu la soxlaa di nga ñëwaat.
Yow bu ñu la soxlaa rek di nga ñëwaat, parce que am na yoo xam ne bu ñu fa duggee di lux mbuut, bu ñu fa duggee di kii bi may sax, bu ñu fa duggee di lux mbuut, bu ñu fa duggee di seet, bu ñu fa duggee di yër, yow sa loxo bu fa nekkee te yow xam nga ne Macky li ngay def nii, li ngay def nii sax day tax Sénégalais yëpp xam ne yow sa loxo setul. Da ngay andi firnde ne di woon Sénégalais ne yow setuloo si. Ça bug. Désolé, c'est le réseau, Khadija. Ah oui, exactement, c'est le réseau. Désolé, c'est le réseau. Mariama Kane, nuyu naa la bëri. Merci Mariama. Macky li day wan na yow sa loxo setul. Yow demal nga toog, buñ la soxlaa yow da ngay ñëwaat, yow yaay kii ñëwaat. Waaye boo bëggee demee nii nga demee nii, nii nga bëgg a jëfale nii, boo ko bëggee demee nii, bu la xale yi fekk see si li nga doon, li nga nekk, bu la xale yi fekk see, ñaar ñi may gis ni buñ la fekk see ci li ngay jëf, tama du la ëppi buum, tama du la ëppi buum. Sama gars yi, fii laay dog live bi, ñëwaat ci yeneen live yu bëri yoo xam ne yu mel ni dootuñu ci waxati, parce que live yi ñoo nar a changé. Sama genre gi xeex nañoo, jooy nañoo, lu ne dugg nañ ci, xol yi jeex nag, mer nañoo, gedd nañoo, lu ne dugg nañ ci. Des fois da ngay dem ba da ngay gedd yenn sénégalais, parce que am na ñoo xam da nga leen di jéem a yee ba sonn, ñu ne ñoom duñu yeewu, sa xol bi day dem ba jeex, da ngay t'as envie d'abandonner. Cheikh Ibrahima Ndaw, nuyu naa la. Ñu ne ma coucou tata. Waa seen bàjjen a ngi di dem, man la seen tante, ma ne ko man la seen tante Sonko Ndoma. Bu ngeen ma wooyee baax na, bëgg naa. Jublu ci defar Sénégal lañu wax, te ci loolu la ñuy dox ba ilaa yow mi diini, ba faw ba faw. Nee naa leen dañuy ñëw ci yeneen live yoo xam ne day uteeg live yi nga xam ne sax mooy lii, ndonte ñu ngi ci parti bi ba léegi, parce que dañu am suñu parti ba léegi muy Pastef. Waaye dinañ wax pour l'intérêt commun, dinañ wax pour l'intérêt des Sénégalais, pour l'intérêt de la population sénégalaise. Suñu xam-xam sorewul, suñu xam-xam bëriwul, waaye lu ñu am as tuuti ak li nga xam ne for nañ ko fii, taataan nañ ko fii, loo xam ne bu ñu ko yóbboo suñu dëkk mu baax, dinañ ci waxtaan ak yéen, dinañ ci jëf ak yéen, te ñëpp siy jàpp, ñëpp si jàpp. Man pour man dama ne volontariat daal, volontariat, faire quelque chose sans rien attendre au retour. Xam-xam yaa ngi fi, idée yaa ngi fi, am na ñuy gën a màcc xam-xam, waaye ñun xam-xam terre à terre gi, man sama genre gi moom ci suuf, xam naa ne ci suuf, wàccal wàccal ci suuf, ñun ci suuf la ñuy nekk. Am na ñuy gën a kawee di doxal, waaye yu ndaw ndawaan yi, yu ndaw ndawaan yi, gis naa sax am ñu ko tàmbale, man ko gis naa sax am ñu ko tàmbale, am ñu ko commencé. Waaw noonu la, waaw góor, bu ñu kenn diviser, bu ñu kenn xàjjale, suñu Sénégal ñun ñoo ko moom. Ña bokkuloon nag ñun sax ñëw leen, ñëw leen ñu ànd defar. Maa ngi gis geste yu rafet, maa ngi gis ay set setal, maa ngi gis xoola defaraat leen, maa ngi gis arrosé leen fleur yi, maa ngi gis ñu naan ku nekk na nga samp sa buntu kër, même bu fekkee ñaari taatu garab, ñaari taatu plante na nga ko sampal fii ba 5 at, 9 at mu xoola Sénégal day changé. Yooyu ay détails yu ndaw la de, looloo gën a tuuti si bëgg a nar a développé biir Sénégal. Jikko yi sànni mbedd, loolu maa ngi ciy ñëw, maa ngi ciy ñëwaat ci lu bari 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 bari, maa ngi ciy ñëwaat. Xaar ñu dara nag, du dara luñ ciy xaar, waaye Sénégal bu yàññee sunu Sénégal la. Man j'ai eu tellement mal, j'ai eu tellement mal. Benn jotaay bu ma nekkoon fii ak nasaraan yi, ñu toog di waxtaan, invitation bu ndaw nii, waxtaan si biir waxtaan bi. Ah, moi j'ai été au Sénégal mais c'était trop sale. Loolu ba tey mënu ma ko fàtte. Tontu naa pour défendre sama bopp, waaye daf lay leen dama doon tontu défendre sama bopp, waaye li may défendre sama bopp teguma ko fenn. J'ai été au Sénégal mais c'était trop sale, parce que ñi fi nekkoon taluñu dara. Dafa am côté boo xam ne, secteur boo xam ne ñu jóge cee nasaraan yi bu ñuy ñëw di leen seet si, dafa am secteur yoo xam ne dañ koy defar ba mu ne boy, am secteur yoo xam ne dañ koy assainir ba mu set wicc, ndox du taa, dara du taa. Mu am benn côté boo xam ne dañ leen koy nëbb. Waaye nasaraan si nga xam ne bu ñu ñëwee ci àll bi lañuy dugg, faale ñu luxe, faale ñu dara, ñooñu dañoo gis ne Sénégal dafa tilim. Billaay pour reetaan. Khadija, ne rigole pas, ne rigole pas. Jotaay boobu jéem naa fa défendre sama bopp, waaye man dama toog yeddaat sama bopp. La ma wax Macky Sall, man moom laa toog defaat, yeddaat sama bopp, daal ne moonte liñ ma wax dëgg la de. Ma ànd ak gàcce, ànd ak colère bu ànd ak gàcce, te pourtant dëgg lañ ma wax, dëgg ju leer nañ lañ ma wax. Sénégal dafa tilim.
Bébé, t'as un mot à dire?
Un mot à dire?
T'as ton grain de sel? Je parlais du Sénégal et tout ça.
Non.
Mets-toi là, juste pour qu'on puisse t'entendre ta voix si tu veux parler.
Non, non, plus tard.
Plus tard?
Ouais.
Ok, à mon prochain live, tu vas parler. Moom da nasaraan la, waaye ñun la àndal ba mu neex. Ma ne ko nasaraan, nee na plus tard. Nee na bu may def beneen live moom dina wax. Mu ngi ñuy soutenir. Ma ne ko mu ngi ñuy soutenir. Du nasaraan yëpp bon de. Lay France du ma leen mere, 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 mere.
J'attends qu'il y ait la passation de pouvoir.
La passation de pouvoir, incha Allahu rabbi, incha Allahu rabbi. Ñu ngi ciy dégg lu nekk. Man ko ñu ngi ciy dégg lu ne rek, waaye xel yi na dal. Parce que kii bëgg a dem, bëggut a dem. Mu ngi ñuy kàmbal. Ba mu ñu dalee kàmbal ba léegi moom nee na bàyyilu, kàmbal nañu ba peuple bi ne ko allez-vous-en. Waaye mu ngi continuer bëgg ñoo kàmbal, bëgg ñoo jaxase. Waaye ñun sénégalais nañu bañ, nañu lànk. Nañu bañ, nañu lànk. Nañu bañ, nañu lànk. Te ñuy toppalante. Amul maa fi newoon, amul maa fi defoon, amul maa fi jëfoon. Nañu toppalante pour l'intérêt du Sénégal, pour l'intérêt du peuple sénégalais. Nañu toppante. Ku la ëpp expérience, jiital ko. Ku la ëpp xam-xam, jiital ko. Parce que du jàng rek mooy xam-xam. Parce que dañoo ne développement du Sénégal, dañoo ne suqali Sénégal. Kon ku la ëppale rek, bàyyi ko mu jiitu la. Loolu du dara, billaay du dara. Man de bu ñëpp doon xëccoo, bu ñëpp doon xëccoo, loo xam ne xam Olof Njaay nee na séentu asamaan jarta buuxante. Loo xam ne suba ñun ëllëg ñun ñëpp siy bénéficié wu. Nga nekk xool ci kaw a kaw, nga nekk ci suuf a suuf, bu yàggee ñëppay bénéficié wu. Kon dara jaru fee noonu, dara jaru fee, dara jaru fee noonu, dara jaru fee xuloo. Oui, c'est la machine. Tu sais, il y a une partie qui est fêlée. Dara jaru fee noonu. Ku la ëpp expérience rek, bàyyi mu jàll. Jiital ko, topp ci ginnaawam, jàng. Jàng, ku xamul nga jàng. Jàng du wees. Ñoom ñii ñu jiital sax dafa am tey xool, dafa am lu leen di xaar, lu ñuy jàng, parce que mosuñoo doon chef d'État. Ndonte am nañ ci ay notion, am nañ ci lu bare, am nañ ci xam-xam bu bare, am nañ ci ay notion, waaye mu xool mënuñoo xam lépp. Ci jàng dañuy jàng, parce que nit xëyul xam dara, xam naa lépp. Ku xam lépp ñu xool, ku xam lépp ñu teg la place yu Yàlla. Ku xam lépp laa la wax, ñu teg la place yu Yàlla. Ñëpp àdduna lépp jàngat la, lépp jàngat la. Ñi xamul nañu jàng, ñi tane nañu jàngal ñi xamul. Jeex na tàkk, jeex na tàkk, loolu fi sës. Sama gars yi, maa ngi leen di bàyyi. Kii kan la? Kii sama doom la, Khadija, Khadija, Khadija Kishnama. Nuyu naa la Khadija, ma belle. Ma ne ko ma belle, nuyu naa la lu bëri. Sama commercial bi, ma ne ko sama commercial bi, nuyu naa la lu bëri, ak a mën a jaay te bëgg koppar. Qu'est-ce qu'elle aime l'argent, ma fille là? Elle aime tellement l'argent. Allez, gros bisous à tout le monde. Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax na live bi su guddee ngeen jéggal ma, damay gëj a dugg, moo tax su ma bëggee damay, su ma duggee damay bëgg a wax lépp, waaye dinaa ñëwaat ci beneen anam, ñëwaat ci beneen facette, ñu waxtaane ko. Intérêt Sénégal rek lay doon, te yaakaar naa ne lu baax la. Fii ku nekk ku am sa lu baax na nga ko génne. Ñi ragaloon génn yëpp mun ngeen génn, ñi ragaloon fës yëpp mun ngeen génn fësal seen bopp. Nous sommes tous ensemble, ñun ñëpp benn lañ, la main dans la main, on travaille pour le Sénégal, pour le développement du Sénégal. Nekk leen ci jàmm ak salaam, yal na leen Yàlla defal jàmm yéen ñëpp. Wasalaam. Du nuyu ñëpp nag, bàyyiwuma kenn, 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 kenn. Incha Allah, d'ici peu de temps, Ndeye Sini, maa ngi lay xaar Martinique, dégg nga? Maa ngi lay xaar. Dinaa la xaar lu bëri parce que volu Martinique bi, yow, il faut qu'on parle. Volu Martinique Dakar bi, xam nga gars yi dañu ko fekk marché, waaye nguuru tappale bi ñëw nañ ba fii nax ñoo naxa nax, yaakaar ne mën nañoo ànd ak ñoom. Malgré y a pas beaucoup de Sénégalais là où je suis, là où je vis, y a pas beaucoup de Sénégalais, mais on a une petite communauté, on a une petite communauté sénégalaise, mais ñëw nañ fi, c'est que bawuñu dara, corruption fépp lañ koy def. Ñëw nañ fi wax fi tur fi seen paani wax ne dañuy lijjantil vol boo xam ne day def Martinique Dakar. Ñëw wax ko fi tuur fi seeni paanu wax. Furaas daan fa bi furaas. Man nag loolu dinaa ci taxaw parce que nous, on habite dans les DOM-TOM, te dans les DOM-TOM, les billets nous coûtent hyper cher. Déjà, qui dit les îles, Ndeye Sini Ndiaye mu ngi nii, témoin la, du ma bàyyi ma fen, moom dund na les Antilles, xam na Martinique bu baax. La vie est hyper chère fii, boo yorul xaalis mënoo fee dund. La vie coûte hyper cher fii. Ñi fiy ñëw du ay borom kopparantu. Malgré quand tu dis la Martinique, les gens ils te disent ouais, Martinique dafa pauvre, dafa ndóol, dafa def nii. Mais fii boo amul xaalis doo fi dëkk. Fii la île bi nekk, paradis sur terre, moom la ñu naan Martinique. Boo yoru xaalis mënoo fi dund. Dund bi cher na, dund bi metti na. Ñun sénégalais yi fi nekk na, quelques sénégalais yi fi nekk war a dund di dem di bu bëgg a dem Sénégal, ndax fii sénégalais moom ñëpp xam nañ ko tukki, waaye sénégalais ñëpp xam nañ ko ñibbi dem nemmeeku njabootam. Fii boo fi naree ñibbi da ngay dem ba Paris. Billaay, surtout le poisson.
Boo fi naree ñibbi, da ngay dem ba Paris, da ngay passe billet d'avion. Les billets d'avion coûtent hyper cher. Da ngay jël billet d'avion fii, def 8 heures de vol, nga dem ba Paris. Boo eggee ba Paris, nga doog a jël beneen avion def Paris Dakar. Dafa metti, dafa metti. Ñu ñëw egsi ba fii nag, gëmloo ñu lu nekk. Ki fi ñëwoon sax, nan la tuddati sax? Man seen tur yi tellement que du ma leen jàpp. Ba muy wax laa ne, ba muy wax rek laa xam ne kii ay fen yi neen la fi wax. Ba mu ne daraas ibbi gémmiñam bi di wax rek laa xam ne waxu fi dëgg, du fi wax dëgg. Nu mu tuddati sax? Turu jigéen la am, turu jigéen la am, sant Diouf. Turu jigéen la am, sant Diouf. Oh, maa xam Diouf, non, du maa xam Diouf, maa xaw ma naka Diouf. Ñëw fi tuur ñu paanu wax, gisuñu dara dara, furaas dand xadem. Waaye incha Allah projet boobu dinaa si taxawaat. Ma ne ko dinaa si taxawaat, ndax ku nekk ñu ne fa nga nekk foofu ngay xeexee. Mën naa toll ba fii di xeexal le Sénégal, ndax les Antilles, ku xam les Antilles mooy maanaam esclavage, di nga wax esclavage, di nga wax la traite négrière. Les gens veulent quitter ici pour aller se ressourcer au Sénégal. Les gens veulent quitter ici pour aller voir leurs arrière-grands-parents, maanaam comme ni ma ko waxee si gàttal, pour aller se ressourcer. Mais amuñu vol direct. Soo xalaatee yow li ngay jëndee billet d'avion 2000 euros, billet d'avion bi gën a ndaw, ah, pour quitter la Martinique, pour quitter la Martinique. Mao Diouf, merci beaucoup. Lamine Diouf, merci beaucoup. Mao Diouf sa doom baay la, moom la. Ñëw nañ fi wax a wax a wax a wax gir gisante. Man réunion ba maa nga ca woon, man donc antuma ak ñoom. Waaye xam nga soo demulee ñu ne demuloo. Fii laa sol sama dàll, solu ba jekk, dem toog ca réunion ba di leen déglu. Ñu ñëw wax a wax a wax, interroger ñi ñu wax a wax wax ba ne kër na géex. Gisuñu dara boobu ba tey, gisuñu dara boobu ba tey. Ñuy toog di xaar, gisuñu dara. Après moi, c'est par la suite que j'ai croisé le directeur de l'aéroport et je lui ai demandé. Il m'a dit: le problème ne vient pas de nous, hein, c'est au niveau du Sénégal carrément. Tu sais, xam nga tubaab du fen. Mu ne ma: le problème, c'est pas nous, c'est au niveau du Sénégal, c'est au niveau de d'Air Sénégal. Ñoom la, du ñun. Xam nga kooku ay fen dara dara lu ko ay fen. Nga war a quitter fii, war fay billet 1000 euros minimum, 1500 euros nga fay ko. Nga fay 1500 euros dem ba Paris, nga egg ba Paris, jëndaat billet Paris Dakar presque 1000 euros. Loolu boo ko xalaatee, touriste bi bëgg, touriste bi dëkk Antilles bëgg a dem. Les Antillais veulent voyager, ah, mais ils vont aller dans les endroits plus près, ils vont aller dans les endroits plus près ak fi seen doole yem, parce que fii dund bi dafa cher. Boo xalaatee nga bëgg a dem Sénégal, ils veulent aller au Sénégal, ils veulent aller à l'île de Gorée, ils veulent faire plein de choses au Sénégal. Mais suñu xalaatee seen billet d'avion, ñu dem benn, ñu choisir beneen destination. J'ai Miami à côté, à 2 heures, 2 heures, 3 heures de vol. T'as Miami à côté. Man Miami moom a gën a jege su may dem Paris. Sooy dem Miami nga def 3 heures de temps, booy dem Paris nga def 3 heures de nga def 8 heures de vol. Looy préféré? Da ngay préféré ne maa ngi dem Miami. Ñu dig ñu fi vol, même bu fekkee benn vol la boo xam ne day def une semaine, une fois par semaine. Antillais yi bëgg nañu. Y a la Guadeloupe, y a la Guadeloupe, y a la Guyane, y a la Martinique, y a les îles environnantes, y a Sainte-Lucie, y a la Dominique. Mais eux tous, ils peuvent venir se rassembler à la Martinique et faire un vol, même si c'est un vol qui va faire un escale à la Guadeloupe, ou bien les Guadeloupéens vont rejoindre la Martinique et aller vers le Sénégal. Même s'il le faut, on peut faire un vol qui fait Sénégal et qui fait la Martinique, Miami, Dakar. Mën na nekk Martinique, Miami, Dakar, mën na nekk. Su fekkee vol bi du feesee Martinique, bu ñu eggee Miami ñu remplir ko, buy ñibbi si waat defaat la même chose, def Dakar, Miami, Martinique. Waaye dañu fekk dañu yoroon ay nit ñoo xam ne liggéeyuñu, ils voulaient pas travailler. Xam nga la ñu bëggoon? Poste moo leen yitteloon, féete kaw moo leen yitteloon. Waaye nga féete kaw te amoo njëriñ, amul sens. Les archipels, tax nga dëgg Lamine Diouf, amul sens. Ñu jiital la, teg la ba ca kaw te amoo fa njëriñ, amul sens. Moo tax man leen ñëpp a siy jàpp, ñëpp a siy jàpp. Anti bu ñu soxlaa carte d'identité, dañuy daw ba Sénégal mbaa ñu dem ba Paris. Anti bu ñu soxlaa passeport, dañuy daw. Dara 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 dara. Man de fii taxaw naa ci temm, taxaw naa ci temm, sans rien attendre au retour. Saint-Martin, exactement, des signes Saint-Martin Dakar, Saint-Martin Martinique Dakar, oui. Mën na nekk Saint-Martin Martinique Dakar bi man la yaa Tellement Ndeye Sini, foog nga woo ma, duggal sama Messenger nga woo ma, s'il te plaît. Yow defoon naa yor nga sama numéro, xaw ma ndax yoroon nga sama numéro Sénégal bi. Dinaa la ko jox nga contacter ma via WhatsApp, parce que lii moom foog ñu taxaw si. Koo wax anti mun a anti dafa sore, koo wax mu anti mun a anti dafa sore. Li ñu war a lijjanti nag dafa bëri. Xam naa ne góor gi nag moom li mu war a lijjanti dafa bëri, waaye itam moom def naa ko sama yitte. Am na yeneen tam yu may ñëw waxtaane yoo xam ne def naa ko sama yitte. Ndeye Sini, woo ma waaye, s'il te plaît. Allez, je vous fais de gros bisous. Tàggu naa leen woon, tàgguwaat leen. Maa xalaat kenn andi benn sujet rek ma nekk si di si waxaat. Nuyu naa leen ñi ñëpp ñi nga xam ne yéen a seetaan nandoo live bi ak man. Di leen sant, di leen gërëm, di leen wax ne bon dimanche et bonne fête de Pâques. Bonne fête de Pâques. Nekk leen si jàmm ak salaam, sama mbokku yaay yi, mbokk waa jàngu bi, nekk leen si jàmm ak salaam. Ba pare bas na fi ko Yàlla tabbee moo neex. Weeru koor musulman yi di woor, fi ñu ko Yàlla andilee moo neex. Musulman yi di woor, chrétien yi di woor, mu ne seen bànneex, seen rongañ fii lay feree. Misaal baa ngi noonu. Nekk leen si jàmm. Ndeye Sini, je te fais de gros bisous. Allez, bye bye. Si si, Messenger, ok, y a pas de souci. Nekk leen si jàmm ak salaam.